Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalqi sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, di leen si waat ak yéen seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab, émission al usbu'i réalisée et présentée par Oustaz Alioune Sall. Di ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye ak Serigne Mbacke Sylla. Comme ni ngeen ko xamee nag, Oustaz mi ngi ci jamonoy bër, jamono ji ñu toll nii mi ngi noppalu te mi ngi ànd ak ñun di déglu. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo, Oustaz, salaamaaleykum. Maa ngi ci ànd ak sëñ Mbacke Sylla nag, tabarakallahu, ci waxtaan week ci womatub jotaay bi. Sëñ Mbacke ngi nii toog, macha Allah. Tey moom yaakaar naa ni bula la, li bula la, xeeti bula yi waa mu ngoog kon marié couleur. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Mbacke, ma bàyyi la nga nuyoog mbokk yi, ñu door ñëw ci waxtaan, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Alioune, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Sud FM seen rajo, rawatina suñu jotaay bi nga xam ne mooy Albidaaya Alkitab. Di ñaan borom bi mu def suñu nuyoo bi mu fekk ñu ci jàmm. Di fay nuyoo tey nuyoo imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall mu baax mi fa mu nekk.
Tarkala, macha Allah. Mbacke, bu ñu daan toll fii nag, Oustaz danaan la ah jotaay bi nan ngeen ko fare fas yéene womate tey?
Jërëjëf, xam naa wuutu la ci loolu, nga wuutu ko foofu. Ñu wax rek niñ ko fas yéene tërale mooy xaaj bu njëkk bi daañu ñëw léegi ci aw waxtaan. Bu ñu demee ba 10 heures jot, ñu ànd ak waa rédaction bi ci xibaar yi ci français ak ci wolof, dellu si nag ànd ak auditeurs yi ci téléphone bi. Ñu ne ci biir réew mi mën nañoo bokk ci jotaay bi bu ñu wootee ci 88 628 98 98, ñi nekk bitim réew 33 841 22 33. Bu ñu demee nag ba 10 heures jot ba teg fanweeri simili, ci la ñuy daal di daaneel, daal di ñëw nag fas yéene tontu laaji auditeurs yi ba 11 heures 45, incha Allah.
Ku ñu bëgg a jot ci suñuy portable ci jamono?
Ñu fàttali ne leen jamono ji ñuy wax ci micro yi duñ mën a wuyu suñu téléphone yi bopp yi, dañuy muñal ba moyen le quart, incha Allah.
Bu Oustaz nekkoon na danaa la lalal naa la.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay, jërëjëf jërëjëf. Kon de xam naa maa ngi koy tudde fa mu nekk.
Waaw, li nga sol nii.
Waaw, ah comme bu fi nekkoon lalal ma.
Waaw.
Nga xam ne yow lalaloo ma.
Waaw, de lalal naa la ci turam.
Ah de da nga ne bu fi nekkoon danaa la lalal naa la. Oustaz, boo fi nekkut rek, boo fi nekkee yëpp tudde naa la ko.
Non, Oustaz nga ko yéene, waaye man.
Non, waaw, moom nag moom laa ko yéene moom. Xam nga yow boo seetloo sax fi mu ne damaa xaw a Waaw, damay ñëw.
xaw a sedd. Da ngay sedd noonu.
Waaw, gars yi dañ ñaan ma da ngaa stressé wala lan moo la dal.
Ñun ñëpp di.
Waaw, man leen ah waaw.
Ku fekkee keroog ba ñu tàggatoo
man leen waaw, bu ko defee xam nga nag mi ngi noonu ah.
Waaw, xam nga Liñ naan am na koo xam ne moom jéem ko wut sax moom coono la.
waaw, mi ngi noonu. Dëgg la, xam nga dañuy nettali ne Cheikh Ibra Fall bi Serigne Touba wuy jee boroomam.
Ndeysaan.
Daa am ku ñëw di ko nuyu ci njaareem, fekk ko kër Seex.
Ndeysaan.
Bi mu ko joxee loxo, Cheikh Ibra xàmmewu ko.
Ndeysaan.
Nee na kooku ne ko: "Ah Baye Ibra, da nga maa xàmmewuta." Mu ne ko: "Ah doom, bët ci leeruk jàmbur lay gis."
Oh.
Man leer ga ma doon gis dafay nekkut.
Oh, cey maam Cheikh Ibra Fall, est-ce que.
Waaw, loolu day am barab boo xamante ne nii day am koo xam ne li Yàlla dogal mooy.
Waaw.
Day dalal xel daal.
Day dalal xel, loolu lañ naan kilifa galaaj la.
Waaw, kilifa gàllaaj la. Oustaz, booy def seeg moom émission, xel mi ngay dal. Mu dal la, ma dal ma.
No stress.
Mooy doo am sax idée maanaam préparé wala dara.
Mukk.
Da ngay ñëw rek, ndax boo ñëwee li ngay wax da lay wóor ne bu jubutit, moom bu tontoo dana jub. Moom bu tontoo rek mu satisfaire auditeurs yi. Bu question bi baaxut, tontu li moom daal tubarkàlla.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay wallaay.
Moom mu nga Ma bàyyi la nga nuyu ko.
Sàllaaw sàllaaw. Na ngeen def ak coono yi?
Alhamdulilah, ñu ngi sant.
Naka waa kër ga?
Waaw, ñu ngi kotu kot rek di dem ak dellu si.
Naka waa Taset?
Waa Taset nga lay nuyu. Ñëpp nga lay nuyu.
Ndeysaan.
Di nuyu Alioune Sall. Macha Allah, di leen ndokkeel ci bis bu rëy boobu ngeen xamante ne ak joloore ju rëy ji ngeen fa def.
Ndeysaan.
Wax jaa nga fa. Ay naa la naan coow laa nga fa.
Dëgg la.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Siggil ngeen ma, sagal ngeen ma, sagal samay bokk, samay soppe yi ma am fii ñëpp. Ku nekk tabaarkàlla mi ngi may laaj, ñi di bind message.
Ndeysaan.
Taxawaay bu rëy bi ngeen fa taxaw.
Ndeysaan.
Ah, loolu rek ngeen ma mënal.
Macha Allah.
Na kontaan naa.
Macha Allah, yaa ko moom.
Ndeysaan, jërëjëf.
Alhamdulilah, jërëjëf. Ndokkeelaat la itam ci bisu jigéen ñi.
Waaw.
Defe naa journée bi nga xamante ne mooy biñ leen jagleel.
Ndeysaan.
Ñoom ñi nga xam ne ñooy femmes yi.
Waaw.
Ñoom ñoo leen tudde noonu, waaye ñun baat bi sax ëpp na loolu. ndax Doo leen bëgg a sàllawlu, ndax ay ndey lañ ci wet, doon ay maam ci wet, doon ay doom ci wet, doom soxna ci wet.
Waaw, dëgg la. Ndeysaan.
Oustaz Mbaye, jigéen moom ku ko wax da ngay wax lislaam ak bët bi mu ko xoolee. Yow noo jàngatee journée bi?
Alhamdulilah, journée bi de Mbàkke am na solo, riche na.
Seulement nag, bu ñu amee seetlu, bu fekkonte ne seeyuñu ci système mu jàmbur wala système mu Occident, am nañu beneen journée bu gënoon a taxaw, te mooy le 7 mars. 7 mars mooy jigéeni Ndeer yi. Nga xamante ni joloore ji ñu def kenn dootu ko fàtte. Booba sax ci taxuma may wax lislaam, ndax lislaam moom dafa set sell, dara taqu ko, dara laalu ko.
Dëgg la.
Waaye ñi nga xamante ne ay ceddo rek la ñu woon, ñi ci ëpp luñ lislaam bi demewu ci woon noonu. Seen deret ak seen ngar mi ak seenu càng. Jomb. Nga xamante ni bi waa Trarza, buuru Trarza bi mu ñëwee songu leen, jigéen ñi kese ñoo kagulewu nuru ay góor, repousser leen.
Dëgg la.
Xeex ak ñoom ba dàq leen. Yaa ngi dégg? Te xeex ak ñoom dàq leen, wan leen ni fii ëpp ëpp. Li naan tigre en papier.
Dëgg la.
Ñu dem ba xam ne nag kon ay jigéen ñoo fa nekk. Ñoom ñu waxtaan seen biir nag ni ñii rey ñu taxu leen a jóg. Rey ñu taxu leen a jóg. Li leen tax a jóg mooy déshonoré ñu. Waaye toroxal ñu. Yóbbu ñu ca seen dëkk yooyu Trarza. Parce que l'émir di Trarza ak Barak di Waalo, ñoom ñoo seqoon coow loolu.
Dëgg la.
Donc léegi ñun Mu ngo, voilà, mu ngo.
Amar Borso Mbodj. Ndeysaan.
Xam nga yow historien nga.
Waaw.
Donc loola tax na.
Ndeysaan.
Ñu ni kon nanu fexe ba bun ñu jàpp. Parce que jàpp ñu yóbbu ñu foofu mooy def ñu ay jaam.
Dëgg la.
Dugal ñu ci ay néegu sëy ci lu dul am benn àq, lu am benn droit. Loo jur tam jaam lay doon.
Ndeysaan.
Ah, donc kon léegi ñun li ñu mën a def rek mooy nañ leen fexe ba ñoom ñu échoué. Échoué bi mooy bu ñu fi fekk kenn.
Dëgg la.
Xëy na boo ko delloo ci contexte l'islam nag, moom danaa ndax xaru geeg nangam nangam dugg ci ay yeneen yoo xamante ne, waaye ci seen ngërëm rek laa bëgg a sukkandiku.
Dëgg la.
Bu fekkonte ne seeyuñu ci système Occident, dëgg-dëgg 8 mars nañ ko feetu, mais nag war nañ mën a feetu également sunu 7 mars bi.
7 mars, dëgg la. Nga xam ne kon yaa ngi fàttali yi nga xam ne am nañ ko di njàmbaaru jigéen. Jigéen ñooñu Talaatay Ndeer, xëy na boo ko nattee ci lislaam mën nga koo tudde yeneen i tur. Waaye ala kulli xaal bañ yàgg na fi daal.
Bañ yàgg na.
Maanaam ñoom bañoon nañoo doon ñoo xam ne seenu woy day ñaaw. Tax mu jaral leen dugg ci néeg, takk ko ba mu dëgër, taal ko.
Taal ko, laahi ndeysaan.
Loolu kiimaan dëgg la.
Loolu bañ tax nit gis nga gar mi li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni xayrukum fil jaahiliya xayrukum fil islaam.
Fil islaam, dëgg la.
Ña gënoon di sang di ay gor ci jamonoy ceddo ya, bu ñu duggee ci lislaam itam ñooy doon sang yee gor yi.
Dëgg la.
Ndax bañ dañ ko fa fekk.
Dëgg la.
Te ñun dañoo am ay maam yu yàgg di bañ. Ci am ay jigéen yu yàgg di bañ. Waaye nag ki nga xam te dafa fexe, dafa laa nax ba nga seey ci culture am, seey ci aadaam, seey ci ay maamam. Ay maamam rek nga mën a xam. Booy xool système bi ak sunu njàngale mi, ni nga xamante noonu la historien yi di jàngalee Talaatay Ndeer, di ko jàngalee jigéen ñi nekkoon ca Waalo ak ñi nekkoon ca Kajoor. Nga xamante ne ku ci nekk bu ñu la nettalee histoire am, da ngay daan dëgg-dëgg ñun fan la ñu nekk. Ci ngëlëmte gi nga xamante ni ci la ñu nekk. Loolu.
Wallaay.
Kon ngar mi yàgg na
Dëgg la. Nga xam ne nag, Oustaz Mbaye, man bu ñuy wax bisu jigéen ñi ci jamono ji, ginnaaw bi ñu leen ci ndokkeelee, danaa ñëw ci ndokkeel yi. Da ngay ñëw ci lan mooy problème mu jigéen ñi. Maanaam bu fekkee ay droit la yu ñu kaas, lan mooy droit yi? Ndax da ngay dégg parité, dégg émancipation de la femme, nga dégg égalité, dégg maanaam violence faite aux femmes. Yëpp nga dégg lenn lu ne ñu ne lii dañ koy kaas, lii lañ bëgg ñu defal ñu ko, lii lañ nàngam. Waaye day mel ne yooyu ay baat la yooyu, boo xoolaatee ba mu jege ñu, da nga naan ndax feebar la boo xam ne toll na foofu. Dëgg-dëgg yow boo doon wax ne jigéenu Sénégal lii lañ soxla, loo xam ne bis bi dañoo ñëw dékk la nopp, loo yaakaar ne moom lañ soxla bañ war leen koo wutal?
Ñi ko comprendre bariwul, ñi comprendre gum, ñi comprendre kas néew li ñu bëgg bareegul. Ndax xëy na yaakaar naa ne gisuma lu ñu leen fi xañ lu war a mën a tax sax ñu def ko ay débat ak nangam nangam. Ndax góor Sénégal ku ci nekk koo làmb xolam tey mën naa ne yërmande ak cofeel gi mu am ci jigéen, ndax yaayam, ndax doomam, ndax soxnaam, ndax sëram.
Dëgg la.
Lu bari nag, ndax li ngay dégg violence ci yoo xamante ni dafa jéggi dayoo, daanaka matul sax 1% wala 2% ci ñi nga xamante ni ñooy toroxale noonu jigéen.
Dëgg la.
Beneen bi des mooy njàngale mi. Gis nga ñun laïcité dañ ne ba suñu constitution laïcité la. Laïcité googu nag génnewuñu jigéen. Jigéen ñaa ngi nekk ay juge, jigéen ñaa ngi nekk ay avocat, ay commissaire. Seetaan nga bëgg démb rek préfet yi bari ci Ay préfet lañu.
Bari na ci lool kay. Ndeysaan.
Donc jigéen ñaa ngi def ay commerce, occupé ay place yu am solo ci dëkk bi, di dem ak dellu si. Seulement nag bu yàggee ak ni ñu koy incarné, day mel ne dema dem ba mën na suufeel, ndax tagguwaay gu ne xasuwaay la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Tagguwaay goo des.
Xasuwaay. Maanaam fooy tudde ak njàmbaar, am na ku ne ca wet ga ku waroon a jàmbaare te jàmbaare wul.
Wa kañ.
Waaw kay.
Donc loolu nañ ko ci sóoraale ci technique de communication bi.
Dëgg la.
Ndax it Dooley jën ndox. Te gisuma ni ndox xañ na jën dooleem. Waaw, yaakaar naa ne noonu.
Waaw, dëgg la.
Xañu ma ni ndox xañ na jën.
Xañ na jën dooleem. Déedéet, déedéet.
Donc bàyyi nañ leen ñuy liggéey. Te booy xool tam xam nañ ne ñoom progressé nañu, wax dëgg Yàlla. Parce que boo fi xoolee parité yi ñu wax nii, daanaka yooyu yëpp ay système yoo xam ne ba tey kenn xamul nu mu tudd.
Dëgg la.
Ndax dinañ dégg Oustaz Sall di wax ni ay parité ak égal kii nu mu tuddee démocratie ak yooyu ba léegi. C'est-à-dire nga ci teg. Bu ñu la nee lan mooy démocratie, lan mooy parité, da nga naan c'est-à-dire, c'est parce que il paraît que di def taqriban wala ngay comparer.
Dëgg la. Est-ce que kon léeg-léeg maanaam ñun duñu war di xàmmee, nga xamante ne du am ay mots yoo xam ne dafa xew, wala baat yoo xam ne dafa xew rek, waaye ñun feebar boobu mën nañoo bañ a dal?
Waaw.
Maanaam tey jigéen boo ko jëlee ci bi sifatil amma, maanaam ci manière générale, nga dem tey Europe, doléance yi fa jigéenu européen am, Mën naa wuuteeg doléance yi jigéen ñi ca Siin am.
Waaw. Waaw.
Mën naa wuuteeg doléance yi ci jigéen ñi ci Sénégal am. Boo bëggee jël affaire bi mu nekk benn paquet rek nga di ko xeexee noonu, léeg-léeg day mel ne da ngay bàyyi li nga amoon. Ndax ñun saa yu ñu waxee ci réew mi jigéen ju ne, boo ko tegalee Maam Jaara comme modèle, dana ko bëgg a doon, ndax résultat bi mu amatool noonu. Boo ko tegalee Maam Fa Wade Wele comme modèle, dana ko bëgg a doon, ndax résultat bi mu amatool noonu. Boo ko tegalee yeneen way jur yi suñu sang yu baax yi, bu ma jukkee ñaar ñu yóbbaale leen, danañ ko bëgg a am comme modèle. Waaye daa mel ne yoon wiñ jaar ñoom ak yoon wiñ leen bëgg a jaarale ba ñuy kaas, yoon ñaari yoon yi daa wuute, te ñoom lii lañ nuru, fii mooy seeni modèle. Ba ci Aline Sitoé Diatta ak Talaatay Ndeer ak ñi nga dégg ñu koy tudd ñëpp, dañ naan est-ce que ñooñu kay ñooñu lañ am, ñooñu lañ nàngam. Waaye ki koy wax ak kiy kaas day mel ne moom pareegut pour doon kooku.
Mooy li ngay faral di wax ni dañu fas yéene féetewoo est-ce que maanaam yéemu. Waaw, dañu fas yéene féetewoo yéemu, waaye fas yéene wuñu doon ci ki ñu yéemu. Parce que ñi nga fi dégg ñëpp ñu leen di tudd, ku ci nekk da ngaa ñaq.
Dëgg la.
Li nga wax ci ni jigéen ba ca Chine ak ba ca Japon ak jigéen bi nekk Amérique, xool booy xool xeex bi am rek ci Russie.
Waaw.
Booy xool jigéen ñi nga xam te ne ay soldats lañ te ñu formé leen, da ngay xool njàmbaar gi ñuy def par rapport tey boo ko doon indi ci suñu jigéen.
Dëgg la.
Maa ngi seetaan barki démb rek ci RTS débat yi nga xam te ne ñu ko doon am ci jigéen ñi nga xam te ne ñooy takk der yi. Nga xam te ne ñii ñu ngi ci marine bi, ñii ñu ngi ci parachutistes yi, ñii ñu ngi ci armée de l'air, ñii ñu ngi nangam, ku ci ne di lay wax jaar-jaaram, nga xam ne kon kii def na dara. Donc kon loolu opté pour def ko. Ki nga xamante ne tam amul sens loolu tam, moom tam am na leen loo xamante war nga ko opté. Ndax déjà tey boo xoolee résultat Maam Jaara Buso, résultat Maam Roqiitu Njaay, xool résultat yi Maam Coumba Ndoye mi ñu def appel barke Dembo Njaay, muy way jur Maam Limaamu, di xool Maam Astu Jànq ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ku ci nekk booy xool way juram dafa opté woon def dara.
Dëgg la.
Histoire Soxna Anta Njaay ak Maam Jaariyatullah.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ba mu ko nee aada la fi lañ ko fekk, mais aayul. Nanu xas jàmbaar ji nu Yàlla booleel. Ku ci nekk lan ban résultat nga ko bëggal.
Dëgg la, dëgg la.
Mu ni ko yaay sama mag waxal. Soxna Anta Njaay ni ko man bëgg naa fi jur asamaan seeg suuf si. Waaw. Wala boog bëgg naa fee jur jant bi ak weer wi.
Dëgg la.
Mu ni ko ah, bett nga ma waaye may ma mayit ma xool. Te suba ga mu ni ko Jaara yow laay déglu de, man de waxoon naa la ne jant bi ak weer wi. Mu ni ko ah, man xam naa ne jàng naa Alxuraan daal ba Baqara ba Naas, waaye gis naa ne yonent dootul ñëwaat. Waaye bu yonent dootul ñëw moom dinaa ni man dinaa amub yonent.
Allahu akbar.
Waaye nag dinaa fas yéene jur asamaan si.
Dëgg la.
Gis nga wax yu riche yooyu nga xam te ne mag dañ ko, yooyu dañ ko war a génne.
Mais ñooñu li ñuy wax noonu, engagement yooyu ci biirub sëy lañ ko Taxawaay yooyu lañ am.
Ah, ci biirub sëy lañ ko engagé. Voilà, moo tax man la ki nga xamante ne xale la def formation, opté doon militaire wala capitaine, ak ki nga xamante ne xaw na raté loolu. Ku ci ne da ngay seet ci prix yi. Ah, prix boo xamante ne yow mën nga apporter prix bi pour sa réew.
Dëgg la.
Waaw, ci
Xam nga tey jigéen ñi am na ci tey ci feet gi, jigéen ñu bari ñoo xam ne da nga leen, boo leen wone woon ci image, da nga leen di yërëm.
Waaw.
Ndax dañoo jàpp ne loolu civilisation da koo weesu. Tey ñoom sax dañuy wax femme rurale. Jigéen ñi nga xam ne dañoo ne ci àll bi di tumuranke. Jigéen ñi xam ne ñoom ñoo ciy teg baatu tumuranke bi ak baatu metti bi, waaye ñoom ñu ngi ci seen jàmm.
Waaw.
Maanaam malgré li nga leen di gis seen mbubb ma oyof lool, ñu ne ci àll ba di watt bisaab, ñëw tëdd ci seenu gong. Ñoom maanaam culture boobu ak ndono loolu ñuy dund ak dal googu, mi ngi leen jural jàmm joo xam ne yow mi yaakaar ne góor ñi dañoo nappaaje seeni àq. Damay xalaat ne boo ñëwoon tey ci taax yi, dafa bokk ci doléance yi jigéen ñi waroon a jàmbat tey, mettit lu ko, mooy divorce bu bari bi. Jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi divorce, continuer yor seeni doom di jóg ka daanu. Jigéen ñi nga xam ne ñu ngay débrouiller di fayal seeni bopp location, nekk ci ak tumuranke. Jigéen ñi nga xamante ne dañoo jàng ba am ay diplôme, nañ ma baal, am 60 at, am 50 at, Waaye benn, jotuñoo am doom, jotuñoo am jëkkër, mënuñoo am sëy bu stable. Te pourtant suñu culture ak suñuy jaar-jaar fa mu jaaroon ca njàng ma mënoon naa yóbbaale am borom kër, njàng ma bañ a àgg foofu, te teraangay àdduna mu ciy dund ba ba muy faatu. Léegi ndax sëlëm gi ñu sëlëm ba nga xamante ne day mel ne da ngay weddi sa bopp te yëgoo ko, trahir sa histoire ba noppi bëgg koo bëgg di ko nettaliwaat te yow doonoo ko. Loolu itam ay njàngat yu xóot a xóot yooyu mat naa taxaw.
Effectivement, njàngat xool am nga sa benn doyen bu mag mag, Pape Joxaane.
Waaw.
Ndeysaan, yàlla na fa gën a yàgg loolu.
Amiin.
Daawoon na wax ni léeg-léeg nga gis nit di ko yërëm ba di ko jëndale ca pharmacie ba ay garab. Fekk moom ma nga wut ngaskaam di la wutale ay reen.
Dëgg la.
Loolu moo dal li nga naan ñi ñuy tuddee femme rurale. Ñu jàpp ni dañoo sonn, dañ jàpp ni dañ leen a négliger, ndox mi ñuy rooti sori na, nangam nangam. Dëgg la, war nañ leen gën jàppale ci loolu ba mu gën leen a jege. Mais ñooñu ngay seen ñépp seen tànk yi ni ñu mel ci fënd. Koo ci fëgg guddi mu génne la 1 million.
Dëgg la.
Dencal la ko, parce que femme rurale yi léegi bàyyeetuñ ko kenn. Ñu nga téye seen i sëy, téye seen i borom kër, teg leen fañ leen war a def, di yor seenu njaboot. Te itam kenn ku ci nekk bu añ jotee nga taal, bu reer jotee nga taal, bu ndékki jotee nga ndékki, te soxla bu traversé nga faj ka. Te nekkuloo fii ci Ndakaaru gi lambar lambar ak di sonal kenn. Coow yi ngay dégg yépp du waa kaw gi. Donc kon nee naa la léeg-léeg nga gis di ko yërëm, fekk moom ma nga lay ñaanal.
Dëgg la.
Loolu moo am.
Nga xam ne lislaam dafa mel dafa yërëmoon jigéen booleeg fonk ko. Waxuma sax baatu yërëmu, yërëma ku néew doole, ndax moom du ko xoolee bët boobu.
Kañ.
Waaye daf ko def muy lu gànjare loo xamante ni day mel da ko jox muy lu am dayo, dayo bu rëy rëy. Ba tax sax yu baree bari mu soril ko ko.
Effectivement. Kañ.
Kee nag ñëw ne ko kii li tax mu sori la lii dalaa xeeb, xuusal ci ban bi, taqal suuf comme ñëpp, teel a la xëy comme ñëpp, yow mérito woo sax toog ci kër gi ñu lay yor, da ngaa war a tumuranke comme ñëpp. Maanaam du ko yëg, waaye ndekete am na, am na Voilà, du ko yëg, waaye ndekete ci lim ko doon jëlee, looloo gën ci lim koy yóbbu.
Moralement. Ah, mooy li nga wax nii, ci li nga wax ci jigéen ñi, li ñu waroon def marche ak li ñu waroon def kii, li leen lislaam jox. Li nga wax ni damay delloo ci faw nga ñëwaat ci jigéen démb. Maanaam tous les doctrines ak idéologie yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, nit ñi di ca référé wu, di yar jigéen wala ñu jàpp ne dañu mën a, dañuy doxal société bi. Mën naa la ni avant l'islam doon ñëw, ñëpp dañoo échec.
Dëgg la.
Ci wàllu jigéen.
Dëgg la.
Ndax tey am na ci ñoo xamante ne dañ doon ne jigéen warul wax ci penc mi. Am na ñu daan jënd kanaar di bënn tuñu kaw mi ak tuñu suuf mi, naan bu mu wax.
Tey.
Am na ñoo xam dañ naan, na ma yàlla baal, dañ naan doon seen soxnay waajur. Am na ñoo xamante ni tamit dañ naan bu ñu daan séddale alal ji, moo am ci bagage yi lay bokk. Dañ koy séddal, dañ koy daan séddale.
Allahu akbar.
Tey bi l'islam ñëwee nag dagg buumu njaam yooyu. Parce que depuis septième siècle ci la l'islam ñëw dagg buumu njaam yi, libéré jigéen ñi, jox leen seen indépendance, ni leen bu leen kenn wecceeti, bu leen kenn awante. Je t'aime mun la moi aussi, baatam la, nañ ko bàyyeeg moom. Doone jigéen dama laa bëgg, da nga koy déglu. Ba amul benn pression wala menace bu war a mën a tax mu ne bëgg naa la te bëggu la. Xanaa liberté ñëwul. Bala nga koy takk, na nga ko jox dot muy can gu mat sëkk. Moo ko moom, ndey moomul, bàyyi moomul. Na nga ko dugal ci barab bu suturlu, muy kër wala mooy àq yi te lislaam ñëw joxaat ko ko.
Li nga wax ni mooy àq yi ñu ko xañoon te lislaam ñëw jox ko Ndeysaan.
Waaw. Barab bu sutur mooy wutal fu yaa koy dëkkal, yaa koy woddu, bu mu rafle di soli sagar ak xëfër xëfër ci kaw nit ñi. Yaa koy jox mu lekk bu suur, lekk gu baax. Bu feebaree yaa koy faj.
Dëgg la.
Dégg nga, yaa koy dëkkoo. Muy juróom-ñaari mbir yoo xamante ne nii boo ko yaatalee xajul ci waxtaan. Loolu àqu jigéen la ba fii ñu toll nii di wax ak yow nii. Te lislaam terewoo ko mu liggéeyi, terewoo ko mu jàng métier, terewoo ko mu wax société, xalaatam société, terewoo ko mu tee bokk ci société bi.
Dëgg la.
Kon buumi njaam yooyu nga xamante ne moom la Occident yee woon jigéen bi ñu demee ba gis ni nit ñëpp nga daw di jëm ci lislaam, ndax idéologie bi l'islam indi, benn idéologie amu ko woon.
Déedéet.
Ñoo moo tax ñëw léegi nag, ñu ñëw nag ñoom ak seeni système. Xam nga ñoom système la ñuy demee. Waaw, innal muluka izaa daxalu qaryatan afsaduha.
Dëgg la.
Waaw, muy Occident, continent bu ñu dugg, yàq ko ak seen système. Mooy l'islam daf leen di xañ seen droit.
Dëgg la.
Naan da ngay bës góor gi, da nga koy may ndox, yaay togg lii, yaay def nii, yaay def naa nangam nangam. Ñu bëri bëri noonu la ñuy jàngate ni pour mën a déstabiliser ak sous système l'islam, ci wane ni l'islam fa mu teg jigéen kawewul. Moo tax ñu xëy ñoom ñépp nag ni léegi liberté de la femme.
Te pourtant yooyu ñuy wax yëpp am na ci yoo xam ne sax daa mel ne du waxu lislaam, waaye waxu aada la.
Ah, waxu aada la.
Maanaam léeg-léeg yooyu nga wax léegi, da nga koy bës, da nga koy may ndox.
Ok.
Boo koy nuyu na nga sukk. Ba bul yëkkati sa baat ci joxe sa kii ci kanamam. Na ngay wuyoo aw santam. Yooyu ci baree bari suñu culture la. Aada la bu rafet ci ñun. Lislaam ñëw bàyyee ñu ko ndax dàqu ko, ndax kilifteef gi.
Très bien.
Waaye ki ko defut tegtalewut ne dañ ko naan lislaam moo la not. Maanaam jigéen doonut koo xam ci li ma bëgg a wax rek mooy jigéen doonut nit koo xam ne lislaam dafa ñëw not ko.
Dëgg la.
Maa ngi wax biig ne yàlla nit la xam. Moom nit rek la wax. Ci biir nit nag ci la góor ak jigéen nekk. Ñaar ñëpp, boo ñëwoon ca kër ga tey, suñ soxna yi, am na ci loo xam ne soxna yee ñu ko dàq fuuf.
Ñaari yoon.
Ñoo la ko gën a man, gën la koo xam, gën laa xam niñ koy defee. Waaye loolu tegtalewut ne loolu daa tax rek nga ne waaw, yow am na loo xam ne itam yaa leen ko gën a man. Am na culture yoo xam ne boo fa demoon, ku góor ka mën naa am mooy togg, mën naa am ku góor ka sax mooy dem rooti, mën naa am ku góor ka ci boppam mooy bës soxnaam. Léegi yooyu ni mu bindoo, jàpp naa ne ñaar ñu ko déggoo, nuñ ko déggoo nañ ko defee noonu, tañ bañ leen a jaxase, bàyyi mu ñëwal boppam.
Ok, dafa am fu di sax kii lislaam sax buy àtte, dafa am fu muy yam.
Dëgg la.
Maanaam li ci biir néeg bi, tant que kenn génnul wax rek, lislaam danaan baax na, kon yéen a ngi ci jàmm.
Dëgg la.
Ndax loolu mooy maandu. Yéen a ngi ci jàmm rek lay wax. Dafa am luy neexal sëy, neexal sa sëy, neexal ki nga nekkal. Am li ci poosam.
Dëgg la.
Am bëñam, ami bokkam. Loolu jigéen ñu ne yaa xam say feem. Mais waxuñu nga jël sa jëkkër rek, ngeen bokkatu ci benn appartement rek, nga jàpp ko comme otage, wut say këyit teg ci, bu ñu mbilim la ci nga porté ko plainte, yóbbu ko yoon. Te naan man jigéen, ñun jigéen dañu xañ droit, dañu xañ seq. Li nga wax léegi moom mooy li jigéen ñi waroon def. Na ma yàlla baal, ngeen baal ma sax ci li ma wax ni moom ngeen waroon def. Yéen a xam seeni matt lal, waaye nag ci ni ma jàppee xalaat ni waroon na mën a nekk, mooy ngeen kaas ñu delloo leen seen àq sëy yi.
Non, loolu la ñu waroon def kay.
Jigéen ñi nañ leen, góor ñi nañ leen takk ci farata yàlla sunu Muhammad. Nañ leen yor. Coono bi ngeen nekkee lislaam tegu leen ko te yàlla santaane wu ko. Jigéen daa war a lekk lu neex, tëdd fu nooy, xeeñtu lu neex, dégg kàddu yu neex. Loolu mooy liggéeyam. Loolu mooy métier am. Te di am xaalis, dem argent de poche.
Waaw, mais nag léegi itam li ngay wax nii itam, xam naa li tax mu jar a bàyyi xel mooy bari na ci góor ñi ñoo xam ne tey boo ne leen woon kaay ma may la soxna, lañ lay laaj lu muy liggéey. Man loolu jaaxal na ma, nga xam ne léegi ñun ñoo jël jigéen ñi, ñun def leen, yow mi ko waroon a takk.
Waaw.
Muy xalaat bu njëkk dañ naan ku dem tukki rek, boo amee passeport sax, foo ngoro ñu may la.
Waaw.
Ndax soxna si day am yaakaar ne mën nga koo yor. Loolu bonut, ndax jigéen comme moom dafa ñëwoon ngir nga war koo yor, war naa xool fi muy dugg mooy fan. Waaye léegi ñun góor ñi ñoo naan lu muy liggéey. Ñun góor ñi ñooy xaar soxna soo xam ne day participer ci location bi. Ñooy xaar soxna soo xam ne day participer ci njàngum xale yi. Am koo xam ne sax far day bàyyeeku rek moom ne gàng. Léegi nag buñ tollee foofu itam ba pare bëgg a ñëwaat tëwëri leen ne leen dugg leen ci sëy yi, def leen nangam. Est-ce que loolu itam, Oustaz Mbaye, du doon ñaari yu kii?
Du sotti. Ñu bari dañu raté ci seen formation, parce que góor dañ ko waroon former ba bu màggee xam li ko war. Xam nga ci formation ba lañu raté.
Dëgg la.
Bu jigéen ñi amee jom nag, am ful la, nga nekk ak moom benn banc di jàng, mu dàq la jàng, jëkk la am bac, jëkk la mën a am formation, ah, jëkk la liggéey, nga bëgg nag moom moo di la bësali tànk wala moo di du sotti. Moo tax dañuy wax ne góor ci boppam dañ lay war a teel a former, xamal ne góor ñi ko yaakaar dañoo bari.
Dëgg la.
Góor nelaw jigu ko, lekk ba suur jigu ko, fanaan ci ay mbàjj ka bankoo ko lar-lari jigu ko. Dañu war a teel
Waaw, loolu de ci jom la, ci suñu culture. Loolu daa bokk ci li nga xam ne moom lañ la daan waajale.
Waajal la ko bu baax a
Dañ la daan teel a dugal ci sa kàddu ne la ku mot li sa dépasse, mot li say kàddu.
Yab la.
Waaw, nga xamante ne da ngay jàpp ne yaa ko war a yor. Maa la nangam. Loolu sax demoon na ba culture bi tax ñu jàpp ne da nga ko war a yilif. Ba ñu jëfandikoo ay baat, jigéen ni ween yi sëggee noonu la xel mi sëggee. Dama naan déedéet, xel mi sëggut. Am nam xel ne ñëpp, ndax alxuraan ne inna kayda kunna azim. Loolu ku yeewut yàlla du la ko wax. Waaye itam jigéen yàgg naa taxawu li nit, yàgg naa taxawu góor ci lislaam. Jigéen yàgg naa ëppale góor. Alxuraan lim ñu ci nettali dafa bari. Boo jëlee ku mel ne Sayyidatuna Xadija, xam nga ne mos yonent saa sallam dafa ñëwoon di ko liggéeyal. Kon Xadija nelawut woon.
Nelawul woon.
Waaye ku jekk woon àdduna la ba yonent bi doon employé am. Alxuraan da lay nettali Balxiis, nga xamante ne wax nga ko léegi, nekkoon ab buur boo xam ne jigéen la, yilifoon ab état di ko doxal. Ak yeneen ak yeneen yu baree bari. Moo tax Oustaz Mbaye, waa mooy waa ji nga xam ne sax dafa wax kàddu yi te ñu xëy suba daal di koy ñaanal. Nga xam ne léeg-léeg ay yëfay jaxasoo ci bopp nit.
Waaw.
Ba mu jiiñ ko lislaam. Wala mu attaqué li xew. Te fekk loolu ki maanaam culture la ci yenn gox yi. Am naa sama mbokk yi yoo xam ne damay bañ a tudd benn xeet.
Waaw.
Jëkkër ji, bu meree jabar ji da ko naan nangu naa sama àjjana.
Ah, jën àjjana.
Waaw, parce que comme dañ ko wax ne ko sa jëkkër moo yor sa àjjana. Da koy, bu ko meree rek da ko naan nangu naa sama àjjana. Nga xam ne soxna si lu ne la ciy daj. Waaw, lu ne la ciy daj pour récupérer waat àjjanaam.
Mos naa dégg loolu.
Waaw, man xam naa leen, samay mbokk lañ ci aw xeet ci wet. Nga xamante ne day nangu àjjanaam, tëdd tegalay tànkam, ndaw si def coûte que coûte pour jëkkër ji delloowaat ko àjjanaam.
Xam nga loolu tey boo ko jëloon wékk ko ci diine, bëgg a wax ne diine ji nangam la wax, ñii dañuy torturer jigéen, l'islam dafa desal nangam, yaa ngi tooñ l'islam ndax delluwoo ci source bi ba xam luñ la wax. Liñ lay wax nii culture nit la. Ni nga xamante ne am na ñoo xam ne ku mas a am doom ju jigéen da nga koy gas suul. Am ñoo xam ne ñoo jàppoon ni jigéen objet la bu ñuy bànneexoo rek. Am ñoom dañoo dem bari ko kaata sax. Naan est-ce que moom dana yëg? Est-ce que moom sax lu yëg dara la wala déet? Léegi yooyu du l'islam, mais loolu ay culture aw nit la.
Bari na yu bari yu ñu tuddee islam yoo xam te ne du l'islam, Mbàkke. Bari na yoo xam te yu bëree bëri bëri. Soo koy xool da nga naan ba topp li naan sëriñ sopp dagan la. Ñu ci bari dañ ci profité di def loo xamante ni l'islam santaane ko. Ay maa moom sama àjjana, nangu naa sama àjjana, déedéet. Mbir yooyu yow xanaa yow kon yow boo moom moomee àjjana ba di ko mayee kay, kon yow jàpp nga ni kon yaa nga ci biir. De àggaguñu di. Kon nañu bàyyi xel ni am na yu bari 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 yoo xam ne nii dañ koy jiiñ lislaam, waaye du lislaam. Moo tax man la jigéen ñi xam dañu jóg pour bëgg a yeewi seen moroomi jigéen ñi, war nañu gën di yaatal seeni couloir, ubbi seen dënn tey encaissé, waxtaan ak nit ñi.
Dëgg la.
Ndax itam bul réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bul jékki-jékki rek utiliser dooley nguur ci assemblée bi wala ci ay texte ak nangam ay loi, di profité rek di voter, di profité di voter. Tey li ngay voter bu yëgee dafa indi musiba.
Dëgg la.
Ndax ñun diine dañ ko gëm. Suñu diine dañ ko gëm. Mel ni keneen gëmee culture am ak aadaam itam noonu lañ ko gëmee. Moo tax ñu ni comme laïcité la, nañu respectante. Bu ñu jékki-jékki rek di jël loi yi di ci profité di ko voter. Comme ay criminalisation ci wàllu exigence, xarafal jigéen, ma yàlla baal, ak yeneen ak yoo xamante ni yu bari lu ci xew rek, violence faite aux femmes, nangam yëpp ñu xëy xëy teg ko fële muy lu ñu fa teg. Nga xamante ne yow jàngoo, man jànguma, sama morom jàngul. Bu ñu la bëggee toroxal mbaa ñu bëgg la déstabiliser ëllëg, yóbbu la tribunal, tribunal génne ay texte ne lii la yoon wax, kon def na la nangam nangam, te xamoo foo doon teg. Yooyu tooñ la. Te am réew woon nañ moytu di tooñante. Nañu di toog bu ñu amee loo xamante ni seen ONG yi wala seen kii bëgg nañ ni àdduna bi tëddee noonu te ñu xemmeem ci Sénégal, nañu laaj ba xam lan la suñu diine wax. Ndax lii yan conséquence la mën a jur. Te ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu politique ak ñi nga comme ki nga doon wax ni ñaanal nañ ko démb. Man dama corfat tuuti rek ndax dafa fekkoon ma génn.
Dëgg la.
Jotuma xam exactement, mais yu mel noonu il faut l'éviter. Waaw, ci wàllu boo
Bañ a loolu sax, bañ a dugg rek ci loo xamut la. Ndax léeg-léeg itam dañuy wax ci loo xamante ne dañ koo xamut, ndax culture yu jaxasoo. Wala liir ay yëf yoo xam ne da nga koy jiiñ l'islam te du moom. Gis nga jamono ji ma doon liggéey ak waa ENDA. Dañ doon jëflanteeg jigéen ñi ci àll bi. Femme rurale yi. Nan la ñuy def ba jigéen ñi jot ci suuf si ngir bay. Ndax am na ci gox yoo xam ne boo demoon tey, bu ñuy miiraas dañ naan jigéen du doon suuf. Maanaam jigéen du doon ay tool. Jigéen du doon ay garab. Te loolu liñ ci jublu woon, jàpp ne jigéen loolu da ko yitteelut, góor a koy liggéey. Góor a ciy liggéey, jox ko jigéen ki. Waaye loolu xam nga du diine.
Déedéet.
Buñ demee ba toll foo xam ne ku jigéen ki soxla na ko te mayewu ko muy ay àqam, dafa toll foo xam ne dañ koo war a jox.
Dañ ko war a jox.
Léegi nag ki nga xam olof yaa fii sax da nga koy wax lu bari. Ku sa wujju di sëlëm Waaw, léegi nag bu fekkee yow noonu lislaam yi ñoo la jàngal pratique gu lislaam.
doo set, doo set.
Buñ la waxee wàllum takk soxna, da ngay jàpp ne kii takk moom ab pédophilie la, ndax ñi muy takk ay xale lañ. Buñ la waxee ci wàllu polygamie, da ngay jàpp ne desal àqu jigéen ginnaawam la, ndax gaa yaa ngi nii yoruñu dara ba pare takk ay ñetti jabar ak ñeent, nangam nangam. Da ngay jàpp ne loolu yow benn kii bu doy waar nga koy gisee. Buñ la waxee itam jigéen itam ni muy toppee borom këram, da ngay jàpp ne desal ginnaaw jigéen la. Waaye tey ku mel ne ki ngay wax nii, fi réew mii mu nekk di wax, nga xamante ne jigéen ñaa ngi fi, bu fajaree ñuy jaay jën, nga nekk ci territoire di jaay ay ndaamaraas ak ay clémentine, nga yor ay fonds yoo xamante ni financement wu jigéen la ak ndaw ñi, xulli say bët ci loolu, maanaam lu koy mën a saafara mooy sa priorité yow. Waaye sa priorité du loo xamante ne amoo ci benn argument di ko jéem a layal wala nga koy jéem a wax.
Même boo ci Mais Oustaz Aliou Sall daan wax ni même boo ci amee argument sax, da ngay fexe jàng sa réew. Gis nga ni da ngay jàng sa dëkk, xam luñ lu waxu ak lu waxuwul.
Dëgg la.
Xam loo xamante ne tam ci wàllu diine ji boo ciy wax na nga ci documenté wu. Daawoon nga mos nañ ko waxtaan fi maa yow ci ministre yi ñu yónni ci kër diine yi, ñu bind ci français rek texte bi ñu war a wax. Te du looy dund, loo miin, looy mokkal.
Dëgg la.
Dafay jur rek xeebeel mbaa ak yeddeel. Mooy li nga wax léegi ci wàllu diine Sénégal, lépp luñ fiy wax, booy wax ci diine na nga gëstu bu baax, te bu lem ci benn oustaz, bu lem ci ñaari oustaz, documenté wul ba pare nga door a jëfandikoo sa xel.
Dëgg la.
Am na ci loo xamante ni xen bi am ci doxalin yi ak ni ñuy dox ci diine ji, diine ji du Alioune Mbaye la ñuy een wala Mbacke Sylla ngay een, déedéet. Xoolal diine ji rek, man mën naa ci nekk ba pare juum ci, mbaa ma wax ci nag ci doon, mbaa ma am ci comportement, mbaa ma tarxiis benn jour. Bu mu tax nga condamner l'islam, parce que l'islam moom lu complet la, lu complet, lu mat sëkk la. Mbacke Sylla mi ci wax nag te juum Wala Mbàkke Sylla mi dem foo xamante ne juum na te waru fa woon dem. Bu mu tax nga condamné diine ji. Parce que condamné ko rek.
Dëgg la.
Te nga condamné ko ndax nit loo ko condamné ba xase ko ko bala ngaa dee di nga ko def.
Dëgg la, macha Allah, am na solo Oustaz Mbaye, jërëjëf. Jigéen ñi kon ndokkeelaat leen bu baax a baax, ndax itam lislaam jox na leen wàccuwaay. Dañuy wax ne yonent Yàlla Muhammad nee na ku tedd ku ne day teral jigéen.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay.
Ku torox dong moo leen di jéem a toroxal.
Moo leen di jéem a toroxal.
Waaw, kon te itam defe naa benn tafsirkat day wax ne rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana. Nee na fi dunya xasana mooy soxna su baax.
Allahu akbar.
Waaw, wa fil axirati xasana mooy dugg aljanna.
Mooy dugg àjjana.
Ndax àjjanay àdduna mooy am soxna su baax.
Taawil bu baax ak noonu.
Waaw, àjjanay àdduna mooy am soxna su baax.
Ndeysaan.
Maanaam nit dana nekk ca bureau ba di xaqataaye ka kafakaree, toog ci garam place ba di kafakaree wala liggéeyukaayam, àgg këram nekk kaso.
Dëgg.
Nga xamante ne bu wàccee day tendeefal fu ne mu jàdd fa. Dugg këram ak ku ko ray la yemale, ndax këram mooy punition ci moom, mooy prison ci moom.
Ndeysaan.
Léegi nag yooyu itam ay mbir la yoo xamante ne nii day tegtale ne ki ngay tànn, ki nga war a àndal te war koo tànn, kooku tànnukaay la war a doon ci yow. Loolu itam lu mat a bàyyi xel.
Loolu mat a bàyyi xel la, Mbàkke. Gis nga 7 mars, 8 mars bi ngay wax nii, ñun tam war nañ fexe ba am 9 mars. Tey bu ñu amee 9 mars ñun góor ñi.
Ñan ci? Ñun ñan?
Ci ñu yokk suñu formation.
Waaw.
Tamitam parce que penc mi penc mi dafa am ñu ñu ko bokkal.
Waaw, jar na ko de.
Te caaxaanuñu, kafuñu.
Dëgg la.
Tey booy wax nii ci jigéen ñi, booy dénkaane dara, jigéen a gën a wóor. Ba ci élection commune yi ñu doon wax nii bu yàggul la Njaay, gis naa jigéen ñi commune yu bare bari nekk nañ fa ay candidat te ñu ngi ñëw.
Dëgg la.
Te booy wax sa diggante Yàlla, ñun ñi yëngu ci diine ji de, man de.
Mais léeg-léeg it Oustaz Mbaye, booy dénkaane dara ñoom ñoo gën a wóor. Ñun itam li ñu tee wóor léeg-léeg ñoom lay doon de.
Waa mais nga daal.
Maanaam tey boo ma dénkee kees get, bàyyil ma ca kër ga wala koo xam ne moo ma teg lu ma at nutit, man bu ma jëlee kees gi lekkuma ko man dong de, su ma këppee kees gi moom laa ko yët.
Waaw, yaay responsable.
Moom nag mën naa am buñ ko dénkee responsabilité yi doon daa tegu ci kaw, moo tax du ko këppoo. Moo tax formation bi.
Moo tax
Ñoom daal buñ jagee, ñëpp jag.
Nan def 9 mars di former ku mel ne Aliou Sall, ñoom borom xam-xam yooyu.
Waaw.
Ñu fexe ba.
Waaw, ñooñu moom jëkkër yi.
Waaw.
Ñun waaw, yéen.
Colonel Momar Gueye.
Waaw, yéen borom kër yi.
Waaw.
Ñu ñu formé leen.
Dégg nga di ci génne.
Man xale laa xam, man daanaka sampaguma kër.
Non, xoolal, foofu la baaxee nag, parce que fi ne nii, xam nga fi ne nii foofu la baaxee, parce que ki sampagul demagul fenn.
Waaw.
Boo demee fekkee beneen Oustaz Aliou Sall di formé di de formation ci aj Màkka gi, da ngay xemem dem Màkka.
Wallaay, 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 wallaay. Dëgg la. Xam nga li ngay wax nii, Oustaz sama waxoon ci jamonoy parité, ne ma jigéen ak góor ñoo yem waaye nuroowuñ. Ma ne ko ah, mu ne ma daa mel ne dàllu càmmooñ ak dàllu ndeyjoor rek. Fi mu ne ñun ak ñoom buñ ko jàppee woon noonu duñ dooni wujju. Man kay ñi ñu bëgg a defi wujju mooy problème bi. Maanaam bëgg a jël góor def ko wujju jigéen.
Am na ku ci am intérêt.
Ne ñu wujje leen. Nga naan bi ma jàngee société bi damaa war a am garaat bi góor ñi am, bi ma nangamee. Nañ bàyyi rek ñu doon ay nit, kenn ku ne li nga mérito ñu jox la ko.
Wallaay, bu loolu amoon rek Mbàkke. Waaw, nañ def noonu rek.
Dëgg la.
Waaw, def noonu rek. Yaakaar naa ni jamono ñooy.
Incha Allah. Ñu dem commercial.
Ñu dem service commercial.
45 sax jotoon na, waaye bu ñu defee nii danañ ko mën a boole ak li nga xamante ne mooy bàyyi ko ca ministère de la santé.
boole ko.
Ànd ak Pape Laye itam bu ci kanamee tuuti dellu si ci auditeurs yi.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Abdoulaye Dieye ci technique bi, jërëjëf suñu mbokki partenaires yooyu. Sëñ Mbàkke, bu ñu mosaan egsi fii nag dañ daal di beral ñaan.
Waaw.
Suñu mbokki partenaires yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci jamono bi ñu toll nii.
Dëgg la.
Beral leen ak ñaan.
Dëgg la.
Jiital suñu magu daara ji sëñ Aliou Lo.
Ndeysaan.
Ak waa Lob Maam Jaara. Ñoom ñëpp ñaanal leen barke ak àggale.
Amin, amin.
Ba waxtu wi déwén yàlla na fekk ñu waat yeneen établissement.
Amin.
Waa Fari Industrie, gëj nga dégg madame Mbodj?
Waaw, gëj naa koo dégg.
Alhamdulilah.
Gëj naa koo dégg lool sax, waaye ñu ngi koy nuyu baax.
Ñu ngi koy nuyu baax.
Di bég ci kóllëre gi ak sponsor yi.
Waaw, tàngal bégee.
Waaw, ndoxu waalo ak boisson punch.
Ndoxu waalo, boisson punch.
Waaw.
Yooyu yëpp nga xamante ne jàpp ci liggéey bi la.
Dëgg la.
Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waa seen karo. Kër Xaadim, waaw.
Seen ñoom seen jiili.
Ñoom seen jiili.
Jiili Géey, maa ngi lay nuyu ak personnel bi yëpp.
Mu ngoog.
Waaw, seen karo ngoog.
Seen karo Kër Xaadim. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di beral nuyoo ak ñan waa.
Waaw.
Matla bi.
Waa Lidor.
Lidor.
Lidor moom xaw ma jëmm yi.
Waaw.
Waaye jëmm yi ko fi indi, waaye jaar ci soxna Aysa Kayre.
Waaw.
Nuyu personnelu Lidor yëpp. Borom matelas yu nooy yooyu ah.
Wallaay, mu ngoog, mu ngoog.
Macha Allah.
Mu ngoog, tubaarkalla.
Tubaarkalla.
Mooy tam yaakaar naa mi ngi dox ba léegi.
Waaw, waa EMA ñoom itam jombut. Mi ngi ci biir.
Ñoo ñu yeete pour ñu mën a sakkanal courant bi.
Waaw, wax ci wàllu Sakkanal beeg yooyu. Ñoo ngi leen di nuyu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah. Ñoom ñëpp, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla barkeel leen.
Amin.
Te yoo ñeneen ñi ñu gën a ñëw comme ni ko Oustaz di baaxoo di def. Koor gaa ngi ñëw, préparer émission yeeg sponsor yeeg yëpp, jàppale ndax itam noonu la. Sunu kóllëre yéen yàgg na, yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral.
Amin.
Ñaanal soxna Aïcha Kaysa Kayra. Ñoom yàlla na ko Yàlla taxaw, di nuyu way juróom wu jigéen soxna Nafisa. Sunu yaay, sunu lépp.
Dëgg la.
Yal na Yàlla barkeel ko.
Amin yaa rabbal alamin.
Nuyu itam waa service commercial.
Waaw, ndeysaan.
Suñu mbokk yu baax yi, ñoom ay boobu.
Wallaay.
Ah, ñoom.
Ñoom Jibeek.
Ñoom Jibi.
Ñoom Fay.
Ñoom Fay.
Ka ca des kuy mooy ka xaw a yabaate te dëkk Pikine.
Di ka sant Dramé.
Waaw, ka sant Dramé.
Xanaa Xadi Dramé.
Nga xam ne day daa yëpp nitu diine.
Day Xadi Dramé moom.
Waaw, moom ba léegi mënta gëm ne man wàlliyu laa. Mënta gëm loolu, waxe naa ko nu ne, mais nee naa ko billaay dinaa jëfandikoo baatin ci yow.
Man de boo tuddee Maodo mu jaar fee, boo tuddee Mbacke mu jaar fee, moom bàyyiwul kenn, man sax damay yóbbaale.
Moo gën a yabaate.
Ndeye Khady Dramé, ko ñu lay nuyu di la yóbbante nuyoo ci Jibi Dramé, sunu xarit boobu.
Ndeysaan.
Ak su way jur jigéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, macha Allah.
Dëgg la.
Ñoom Daado Faye, ñoom soxna Ndeye Marie. Ay Marie si.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp yéen ñu ngi leen di beral nuyoo.
Daado ñu ngi koy nuyu.
Daado, waaw.
Waaw, di ko wax ne ko gëj naa signé moom it.
Waaw, Daado nag Daado del woote.
Del signé maam jaar fa mu bind dara.
Waaw, bind dara.
C'est bien.
Waaw, am na xoromu na ci de. Surtout ajjuma.
Waaw, ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa bureau ba yëpp, ñoom Nalla.
Ñoom Nalla.
Ñoom Kona.
ndeysaan, ñoom Jibi. Jibi Sall.
Waaw, Jibi Sall.
Kona Congaan.
Congaan, seen bureau ñoom mooy laboratoire bi.
Mooy mu
moom fa ngay dem ñu indiwaat li nga waaraate woon lépp, tegaat ko ci
tegal la ko. Non, gars yi noonu dañu aay de, ils sont forts.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ndeysaan.
Jërëjëf Mbacke, kon nag ñu ñëw kon ci ñu jaar ci buum gi.
Waaw, ndeysaan.
Babacar jox ma ba tey duggul. Ñu ngi koy nuyu baax, mais message rek la joxe léegi.
Dëgg la, ndeysaan.
Ibu Ngoone Mbeng si gars yooyu.
Waaw, auditeurs yooyu kenn du ñoom.
Waaw.
Ñu bare ñuy fàttali suñu xarit boobu nga xam ne bureau.
Ndeysaan.
Bureau al bidaaya la daan dugg. Démb rek moom laa ubbee. Far sax mu jël émission bi ndax mbokk yi dugg yëpp.
Dëgg la, dégg naa.
Da ngay yëg ne sax ndeysaan cofeel googu am ci diggante auditeurs yi. Rajo lu doy waar la. Léeg-léeg nit di dégg nit ba mel ne da koo xam.
Dëgg la.
Te xamu ko. Maanaam da ko doon dégg rek. Bari na ci ñoo xamante ne faatu bureau daf leen a affecté ba mel ne kuñ jaxasooloon ci mbokkum deret. Te dañ ko doon dégg rek muy participer ci rajo bi.
Yow itam dama la ci profité gërëmaale la ci ñaanal la, ndax noonu la, ndax it kii ba rajo yi ni ñu baree, nga bàyyi rajo yëpp di déglu Sud FM. Loolu prix la d'abord.
Dëgg la.
Émission yi ci biir Sud FM bari na, nga tànn ci bu diine bi. Bu mu jaral la foofu émission bi tàmbalee nga jënd sa crédit teg, di xaar ñu ubbi téléphone bi nga woote ci.
Ndeysaan.
Loolu day wane ne rek itam ànd ak ñu baax day tax a baax. Xëy na yow place boobu pour wax ko, waaye ànd ak Oustaz Alioune Sall moo jural bureau loolu. Ñi ko ñaanal démb bi ngay bi mbokk mi di joxe ñaan. Fekk na boobu man maa ngi sama course, yàlla xam dama ko dog.
Ndax yàlla.
Def loolu.
Ndax yàlla.
Yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Man bi may jógee ci suñu pose première pierre bi ci yoon wi la ma benn sëram woo.
Ndeysaan.
Waaw, wax ma ko. Kooku tam xam naa sax sër man may bureau mosuma ko gis.
Dëgg la.
Waaye sër bi ma woo moo xam naa ko, ndax ki ma boole woon ak moom fii ci HLM Grand Médine moo tax ma xamoon bureau.
Ndeysaan.
Ma dem ma miinoon ko lool.
Ndeysaan.
Bi ma ko yëgalee tam laa xam ni ndeysaan ginnaaw laa dégg Mara Ndiaye di ko teg ci rétro sport.
Dëgg la.
Moom émission yëpp ci la daan nag.
Waaw, surtout xam nga dafa bëggoon sport Ndax bul fàtte ne sax dafa xëyoon dem sport.
Waaw, bëggoon sport. Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Fa la dogal bi ñëwee ci moom.
Ndeysaan.
Ci liñ ma wax. Waaw, ci liñ ma wax.
Waaw, ci liñ Waaw, Bëggoon sport la.
waaw, nga xamante ne tubaarkàlla. ku bëggoon sport la.
Ku daan wax xalaatam la.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Waaw, moom kay xalaatam fu mu ko fekk mu wax.
Waaw, moom fu mu doon rek, ndeysaan.
Ndeysaan, waaw.
Yal na Yàlla yërëm ko.
Amin.
Ak ñu ngi masawu mbokkam yi.
Amin.
Ak ñun la ci masawu yow itam.
Jërëjëf.
Ndax yow itam nit ñi seereel nañ la démb lu rafet.
Alhamdulilah.
Mooy ubbeeku.
Ndeysaan.
Waaw, tabassumu fi wajhi axiika sadaqatun.
Ndeysaan. Alhamdulilah.
Nit ñi asalaamaaleykum nga muuñ ko rek def ko soyez les bienvenus.
Ndeysaan.
Waaw, loolu am na solo trop ci wàllu communication.
Dëgg la.
Jërëjëf, yal na Yàlla sàmm la.
Amin yaa rabbal alamin, amin, amin.
Ñun dañoo am joueur maag Oustaz Alioune Sall.
Waaw.
Joueur bi attaquant la.
Waaw.
Mooy Oustaz Mbacke.
Waaw.
Mu nga ko fa. Yaay sunu joueur.
D'accord, ah bon.
Waaw, yaay sunu joueur.
Fii daal moom tubarkàlla.
Mu ngoog.
Mi ngoog, mi ngoog rek.
Mu ngoog, jeex na.
Yàlla rek kay buur. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, fàttaliwaat auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu tey, dégg ñun ñaar te dégg ñu Oustaz Sall te dab ñu.
Waaw.
Dafa nekk ci conseil.
Mu ngoog.
Ni mu ko baaxoo defee weeru baraxlu wi. Day weer woo xam ne xam naa noppalu lañ koy tudde, waaye noppalu wut, ndax fi mu nekk nii bu ma ko woowoon nekkut cité enseignant, xam naa ne baa bu fa nekkee ma ngay waaj a génn.
Waaw.
Ndax ne ci yitte yeeg waajtaayu koor geeg programme yeeg émission yeeg yu demee noonu, looloo waral wuute gi, Oustaz Alioune.
Ndeysaan, waaw, dëgg la moom sa ñu bari tàmm nañu. Chaque mois de mars buñ dee waaj koor gi, bu desee un mois, naan daawoon na bër.
Ndeysaan.
Pour mën a préparer yes alu nak yeeg Riyaadu Saalihiin yeeg nangam nangam, ndax oustaz ci weeru koor ci lay gën sonn.
Dëgg la.
Waaw, kon nag loolu moo tax may nañ ko ko. Waaye nag buy dem na beaucoup de stress la ñuy bàyyeel.
Dëgg la.
Ndax ñun moom la rek la ñu xam.
Wallaay ndeysaan.
Ñun moom la ñu xam, moom la ñu miin.
Ndeysaan.
Mu yàgg nu entraîné, buy dem di il faut ñu yëg benn wéetaay.
Dëgg la.
Waaye nag Baarakala, yàlla na yàlla jàpp ci.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Thank you.
Good happy.
You welcome.
I can you pel gas.
Loolu moom anglais moom ci làkk yi ma dégg la bokk.
Ah.
Waaw, mais problème bi mooy awma envie di ko làkk.
Ah, d'accord, macha Allah. Da nga ko jàng noonu wala da nga ko dégg noonu wala dañ la ko sol?
Waaw, xam naa.
Tegal sa baaraam foofu. Dër nga de.
Wax mooy tane daana.
Waaw. Ay Mbacke Sylla, boo ma defee ñàkk.
Kon mën nañoo dem ci laaj bi itam.
Waaw, nañ dem ci kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz, jërëjëf mbokk ñuy déglu, ñoo ngi leen di jéglu bu baax a baax nag, ndeysaan, ñoo ngi jéglu bu baax a baax ci kaf gi bu ëppee. Ibrahima Faye Allemagne.
Waaw.
Di fëdeel auditeur jotaay bi, di sama mbokkum njaareem, waaye di nekk fële ca Allemagne, ñi ngi koy nuyu. Moo njëkk a dugg ci jotaay bi ni mu ko baaxoo defee. Yàlla dogal na mu defati ko noonu, yàlla na yàgg. Dafa ñëw ci actualité bi, def ci commentaire am. Daal di koy tuddee wax loo xam. Nee na daa mel ne penc mi dañoo war di jàng loolu daal. Kenn ku nekk di wax ca domaine ba nga jekku. Ndax daa mel ne kuy wax ci domaine bi nga jekku, boo ca defee njuumte ñu baal la ko, te njuumte ya mën naa néew. Waaye kuy wax ca domaine ba nga jekkuwut, saa su ne mën nga caa wax ay giraawaali. Moom de loolu mooy li nga xam ne loolu la indi.
Macha Allah, jërëjëf. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbàkke, jërëjëf. Ibrahima Faye, jërëjëf. Ibrahima, sa papa ngi lay nuyu, Oustaz Alioune Sall. Moom de li mu commentaire rek suñ ci yemoon mu baax.
Dëgg la.
Waaye doyoon na aw waxtaan.
Dëgg la sëkk.
Mbàkke, fi ñu toll nii lislaam bi rek la ñu yàpp. Tey fi ne nii boo wax ci wàllu àtte, dañ naan la mbir maa ngi ci yoon, mi ngi ci justice. Nan déglu yoon.
Dëgg la.
Fi ne booy wax affaire football, gis nga bii ñuy def inauguration bi, ancien gloire lañu woo.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ñu ñëw ci parce que seen affaire la.
Waaw, ñun de li ñu doon xër xër kenn woowuñu ñu ñëw leen.
Mukk. Lamb bi, lamb stade lamb ji bi ñu koy inauguré keroog, bi ñu koy defar, ancien gloire yëpp maa ngi ko xool ci télé bi, ñoom ñëpp la ñu woo. Ñu nuyonte ak président, defante ak ñëpp. Diine ji nag moom la ñu bàyyi noonu, nga xamante ne lu mu neex waaye wax ci. Benn nit ay am benn plateau, woo benn rappeur, mu war a wax ci polygame, war a wax ci acte bu sensible ci l'islam.
Nga xam moom day jékki-jékki rek.
Waaw, jékki naan bon, man je pense que man xaw ma sax waa, mais nangam nangam, mais xalaat naa ne nangam nangam ci loolu ci diina lañ
Kon ñun liberté d'expression bi ñuy wax, wër ab jullit warta waru cee mën a dugge noonu.
Inna min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani.
Dëgg la.
Lii rafetal njulitu nit, bàyyi loo xamul.
Waaw, loo xamul nga bàyyi ko.
Nga bàyyi ko.
Waaw, bañ a dugg ci lu sa yoon nekkul.
Voilà, waaye mere ustaas yi wala mere imaam yi wala nangam tax mbubb mu ne nga solal leen ko, kàddu gu ñaaw gu ne nga solal leen ko ngir yow sa message bëgg a jàll. Ba tax na bu ñu dee def débat sax ci diine, au lieu que iñaane nga woote ña am xam-xam ca loola ak loo leen jubadiku jubadiku jubadiku, bu dee dañuy wax loo xam pas-pas la te nit mën na ko dégg, gëm ko mbaa mu am na ci, wool ku ca ku la ci xam-xam wax
Dëgg la, te léeg-léeg nit itam loolu sax mën na koo yóbbee bàkkaar.
Voilà.
Ba mu àgg ci génn ci diine ji.
Mu ngo.
Ndax afa tuminuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd. Yàlla question la ko def sax nag, ndeysaan, nga xamante ne mooy ndax da ngeen di gëm dara ci téere bi, bàyyi li ci des.
Bàyyi li ci des.
Xam nga ñun léegi ci wàllu xel ak xalaat, day mel ne diine ji moom da ngay choisir taabal la joo tiim, jël li la arrangé, leen li nga bàyyi ko fa, lii d'accord naa ci, lii d'accorduma ci.
Waaw.
Mbirum intellectuellement daa mel ne loolu wërta mën a demee.
Loolu mooy li am, laa tunfiqu ala ma inda rasulillahi xatta yanfaddu. Ci loolu la ñu nekk. Benn bolok daal la booy seetlu. Réew mi noonu la mel. Fi mu ne tey mën naa la ni sport, musique, politique ak diine yi ci ëpp solo yi ñuy yëngatu. Ñett ñi mën nañu ànd, mën nañu bokk plateau, mën nañu bokk lépp. Diine nag moom dañ ko bàyyi rek mu mel ne néeg bu kenn tëjul, fu mu neex dugge, fu mu neex, ku mu neex gëm lii, ku mu neex àtte lii.
Dëgg la.
Te loolu warul demee noonu nag. Lislaam na dafa nekk lu sacré, mbirum ngëm-ngëm la, mbirum pas-pas la. Nañ ci bàyyi xel.
Macha Allah, ñun de réew mi ñëpp ay ustaas lañ. Ñëpp ay imaam lañ. Ñëpp ay boroomi xam-xam lañ. Kenn ku nekk sañ ngaa defe naa ci seen biir sax, yéen ñi ñuy wooyee ay ustaas ak ay boroomi xam-xam sax, ci seen biir sax nit ku nekk am na domaine boo xam ne moom la jekku ak loo xam ne moom la jekkuwut. Warut sax di man di xuus ci yëpp.
Loolooy li foofu nag la nit ñi war a xalaatee. Oustaz Mbaye, man mën nañu Oustaz Mbaye domaine am histoire la. Léeg-léeg laaju fiq ñëw wala laaju alxuraan ñëw, léegi nag dinaa rus ni xaw ma. Fekk na waru demee noonu. Gis nga, xam-xam li koy mottali mooy xaw ma.
Dëgg la, dëgg la.
Imaam Maalik laaj nañ ko 40 laaj ba daanaka mën naa ni fa 28 yëpp dafa ni xaw ma ko.
Waaw, am na boroom xam-xam bu ne koo xam ne dañ laa laaj, nga tontu ne xaw ma.
Waaw.
Nee na tontu ga Waaw, kuñ laaj ab laaj nga tontu ka la laaj ne ko li nga ma laaj xawma ko.
Tontu nga. Waaw.
Nee na tontu nga ko.
Moo doon ndegam ci ñun la ñuy séentoo loolu nag, sàkkarma ki nga xamante ne mbiru diine du domaine am.
Gis nga, dafa am benn jamono kenn ci xalifa yi, defe naa sëñ Sidi Muxtaar la wala sëriñ Baara, yal na Yàlla yokku leen yërmande ak leer.
Amin, amin, amin.
Nelaw may def fii hommage. Ñu jox ma benn numéro kenn ci waa église bi pour ma woo ko mu joxe ay témoignage am.
Waaw.
Keroog bi ma ko jotee ci hors antenne ne ko dañoo bëggoon nga joxe say témoignage, présenté wu, dana ma ah fi mu nekk nii kat, waaw, kilifa yi ñu ngi dajaloo di waxtaan, war a bind communiqué bu njaal mi. Te communiqué bi génnagut. Léegi dañuy xaar ba mu génn.
Ndeysaan.
Ñoom ñooy désigner ki ko war a wax. Bu boobaa ñu jox la numéro. C'est-à-dire ñun nag ci këru diine yi ngay woote sax, da ngay woote que ñoom Oustaz Mbaye, ci misaal, Oustaz Mbaye woote joxem njaalam, coupé, rakkam bind la message ne la sa waay woo ma, moom itam fas yéenee joxe njaalam, nga xam ne pëccëxoo total moo am goo xamante ne tax na daanaka dara mënta sotti.
ay témoignage Waaw, xam naa tegal sa baaram.
Waaw, ñu dem commercial.
ñu dem Commercial di ñëwaat, c'est très important.
Incha Allah dañuy jaaraale sax fële ca 11h. Alaaji Malick Ndiaye indil ñu xabaar yi.
Ñu def ko beneen.
Inter ñu door a dellu si ci xaaj bi ci topp.
Jërëjëf Pape Laye. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen rajo Sud FM 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Ñu ngi jaajëfal la rédaction, sëñ Malick Ndiaye l'infatigable, di ko ñaanal jàmm. La rédaction vous retrouve ca kanam tuuti diggante 12h ak 13h ci wolof ak ci français. Ak guñu foofu, sëñ Mbàkke, bu ñu mosaan expliqué dañu ñëw ci yeggale laaj yi.
Eggale laaj yi, imaa lii ci xaaj bi nga xam ne mu mujj ci jotaayu tey bi.
Waaw, yaa ngi doon wax lu am solo ci bi ngay def témoignage.
Waaw.
Suñu mbokk.
Waaw, ci wàllu nosewu rek.
Waaw, ci
ak itam kenn ku nekk di wax ca fañ la joxe kàddu.
Waaw kañ.
Waaw, wax la wax fañ la joxe kàddu.
Nga Mbàkke wax dafa jooy.
Xam nga, waaw, balaa ñëw ci jooyam yooyu sax, gis nga biñ leen tooñee jamono jii, bi sëñ Sàll moom waxee li mu leen wax ba mu naqari leen, néew na ci ñoom ñoo gis ñu def ay live.
Déedéet.
Maanaam ñun fi mu ne boo ne woon càpp tey ñu ne waa ji daa laal tariixa sàngam, ñun ñëppay xëy suba defi live, def ay yëf Nga xamante ne daanaka ñu yem la ñuy doon ci mbedd mi di saagante ka tontonte.
dagg lay saaga.
Waaye léeg-léeg ci wàllu kilifteef, isaalatul munkar, dafa am koo xamante ne moo ko war a def. Maanaam biñ defee naka sudut noonu, ku ko mën di def fu mu mën di doon, war nañ ne tekk jotli ko ñañ ko war a jotli te toog déglu leen. Nga xam ne tey kilifa bu jógoon di faj dara tey ci penc mi, yi ngay dégg ñu koy wax mag ñi nii itam naqari nit ñi, bu fekkonte ne tey kilifa yaa jóg di ko faj, day wuuteeg man mu jóg di ko faj. Ndax man su ma jógee li may def mooy dem ci internet bi saaga ka doon wax, mu saaga delloo ma, ñuy tontontee ka wëññante ay weex-weex. Waaye bu àggee ca ña ko war a faj, ñooñu bind ñañ war a bind, wax ñañ war a wax, da ngay gis ne loolaa tax président man caa wax ca conseil des ministres, looloo tax procureur mën a autosaisir woote. Bu ko defee ñu daal di régler problème boobu, jàll ci leneen. Am réew dañ koy nose, waaye ak kuréel dañ koy nose.
Dëgg la, xam nga booy xool sax Mbàkke, diine ji ñoo seggatul. Diine ji dafa bari ay fraude. Waaw, parce que ni politique bi amee fraude, noonu la diine ji amee fraude. Ndax tey kee ca daara Sëñ Saliou Mbàkke ja ak kee ca daara Sëñ Mansour ja wala keneen ca daara Sëñ Cheikh al Islam ji, am na ci loo xamante ni duñu ko wax ci télé, duñu ko wax ci rajo.
Dëgg la.
Dafa bari nag ñu leen rax, ñëw ni dañu ànd ak ñoom te ànduñoo ak ñoom.
Dëgg la.
Ñëw bokk ci kër sëñ bi, mel na taabu poqataan, te lu sëñ bi yàqule yow yaa koy yàqule, yaa koy xalaatal.
Ndaw ruqe.
Waxal lii sëñ bi war a wax fii, noo bul tontu kii, bu recevoir kii, espèce bëkk ne yooyu ni ci ñoom ñoo infiltré kër sëriñ si ba fi ne ni benn baat bu am fayda jóge fa day jafe.
Ndeysaan.
Waaw, te jàpp nga ni gëm gi ngay gëm sëñ moom moo di ko saagaal wala di ko dàqal wala di ko dàqal ay piccam.
Waaw, moom sax kay ci kaw nii rek. Nga xamante ne boo sukkandikoo ci exemple boobu ñëw ba ci kii waral muy wax wax ji, nga xamante ne mooy wax ci loo xam ak loo xamut, day pousser nit ñi lu baree bari. Am na ci yoo xam ne ay njuumte la, ndax nit ki dana jàpp dara yaakaar ne dëgg la, ndax milieu bi muy fréquenté moo koy jox. Waaye waxtaanu tëkk ña nga xamante ne mën nañ koo gindi. Waxtaanu ruq boobu nag boo ko waxee ca kaw, ndax li sëñu Saar moom wax ba indil ko jafe-jafe yooyu, bari nañu koy wax ci suuf. Waaye àgg ci wax ko public nag ci ab micro, foofu nag la ñu bari dut àgg.
Foofu ñu jaaduwul.
Waaw.
Waaw, loolu foofu jaaduwul sax. Loolu daal ma Mbàkkee.
Macha Allah.
Kon nag ñun ñëpp ñu relance wu waat, jéem a xool lu ñu war a wax ak lu ñu warta wax. Ndax lii cëru kilif gi la, sa compétence waru caa àgg. Lii kiru ndaw ñi la, lii bëkk néegam la, lii, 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 lii. Waaye bu fekkente ne yow la saa wala neexee wax, boo dee yëngatu ci politique, domaine politique ba xewee am nga droit wax ci. Boo dee yëngatu ci musique, waxal ci domaine musique moom nga xam. Théâtre bi tam boo ci dee yëngatu, doxal ci loolu moom nga xam. Waaye domaine l'islam moom, fu ñu la ci woo, yow demal ci casquette l'islam, wax la nga xam te bu jeexee nga noppi. Xaw ma du gàcce. Te loolu da ngay gis ne léeg-léeg ñun su même suñu autorité yi, bu ñu demee ci milieu kër sëriñ si ci événement yi, dañuy bëgg a wane ne ñoom Jàng nañu wala wane ni ñoom xam nañu nangam nangam, te loolu dafa xaw a nuru complexe. Gis nga, wax seetal la nga mën a wax. Senghor daan bind ay kàddoom. Ali éléments yi ñu fi am ñi te nga koy déglu.
Et puis bis bu fekk ak jamono ju nekk la fa waxu sax.
La fa waxu.
Ak la ñuy xaar ci yow.
Senghor day ñëw bind la ni la: sëñ bi, maa ngi lay nuyu, nangam nangam, nga ñaanal ma, def lii laa bëgg a def, lii laa mu jeex. Kàddu yi gàtt ñu nga tënk ko.
Dëgg la.
Waaye bëgg a jàng jës bu bëgg a jàng muqaddimaat, bëgg a wan sëñ bi ni ko man ci lii laa bokk, loolu tam dafay indi njuumte.
Am na solo, jërëjëf Ibrahima Faye Allemagne, ñi ngi koy jaajëfal. Ki ci topp mooy Bun Omar Diallo, Gabon lay wootee. Ibnu Omar, ñu ngi lay nuyu baax a baax. Moom daf ñoo fàttali xew-xew bu am solo boobu nga xam ne ma ngay xewee fële ca Daaka ja. Nee na jamono ji ña nga ca. Tey jii sax mi ngi doon ngéejoo ajjumay Daaka ji. Kenn ci ñun nekkoon fa. Ndax ñaan yaak jotaay baak solo si nga xam ne moom la am. Oustaz Alioune, barab boobu, jotaay boobu itam ci réew mi am la bokk. Bokk yi itam yi nga xamante ne mag ñu baax ñi dañ koy taxawee.
Daaka ji de bokk na ci li réew mi gën a riche le ci wàllu diina ji. Ndax ay góor kese ngay seen. Même togg yi sax góor ñee koy def. Waaw. Wéetal yàlla ci mbooye moo xamante ne ni xëy na léegi sax am na ay tabax ak ay miir ñu def, waaye mbooye moo xamante ne day ànd ak pochère. Jigéen ñi, góor ñee togg, góor ñee teg, góor yi kese ngay gis ñu def fa parce que plus d'une semaine di sikar, jàng salaat fatiha, jàng alquran, di julli, di toroxlu, di ñaan. Loolu am na solo trop.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ñun suñu cadre tam, wax na dëgg, dinañu ci gën a bàyyi xel.
Incha Allah.
Waaw, dinañ ci gën a bàyyi xel. Xëy na communication ak bett gi mu ñu bett léeg-léeg mooy tax ñaare sax muy xaw a jël suñu xel. Waaye foofu kenn waruñu fi di jiitu.
Dëgg la.
Waaw, ndax itam diina ji la ci li riche la am, li riche la ci la bokk. Kon wax dëgg yàlla waroon nañ mën di dem.
Incha Allah.
À partir de ren moom, bu soobee yàlla, dañ jéem a xool naka lañ koy mën organiser.
Incha Allah.
Ak suñu desk religieux, incha Allah.
Jërëjëf, ñu ñaanal baax a baax sëriñ ba ak mboolem taalibe ak jullit ya nga xam ne ñoo fay dem.
Cheikh Ahmad Tidiane Ba.
Waaw, daje di ñaan ak retiré wu moom lu ama am solo la.
C'est important.
Loo xamante ne mën naa def jàmm ci réew mi. Yàlla na yàlla nangu ñaan yi ñu fay ñaan yëpp. Ci ay bis gee rek biñ koy waajal, ndeysaan, maa ngi waxtaan ak Oustaz Alioune Sall. Mu di wax yéene jum amoon ci dem fa lool, waaye xam naa lu jëw a jeexut jógu fa. Ñu ngi ko ciy ndokkeel baax ak kàddu yu rafet yi nga xam ne moom la ci waxoon ci arkaanu bayti jamil xaw mi googu nga xam ne moom la sëriñ bi bindoon ca uqa. Waaye ñi yar ci wàllu tasawuf itam di ko yare, te loolu beru da cee bokk. Oustaz Alioune, ku bëgg a defaru da ngay beru.
Waaw.
Waaw, waaye bokk ci biir groupe bi ba noppi bëgg a màgg, léeg-léeg mu xaw a jafe. Léeg-léeg am na loo xam ne dañ koy tuxal, am fuñ ko jëmbat, mu wéet fa, am yu mu fa jëlee. Loolu bokk ci li nga xamante ne da koy yëkkati ca kaw a kaw.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah. Bon Omar, jërëjëf. Mbokk mi ci topp di Malick Cissé, wa ma min dabbatin la laaj, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha. Aaya jooju ñëw na ñaari yoon, am na ci suratul An'am, am na ci suratu beneen boo xamante ne nii mooy suratu alba, waaw, suratul An'am la am ak suratu Hud. Ah, moom nag bi mu doon laaj moo nekk ci suratu Hud: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin.
Sadaqallahu asiim. Macha Allah, oustaz, dafay gën a wane rek sunu borom subhanahu wa taala dooleem ak kàttanam. Parce que boo xoolee ci laaya ji ci nga xamante ni ci la ko xaw a jiit tuuti. Yaalamu maa yusiruuna wa maa yu'linuun lay déparé.
Dëgg la.
Sunu borom nee na li ngeen di nëbb lépp xam naa ko. Li ngeen ci fësal tam xam naa ko. Lépp xam naa ko. Innahu alimun bi zaati sudur.
Ndeysaan.
Li ngeen denc te waxagu leen ko lépp lu ma xam la. Kon amul leen loo xamante ne ump na ma. Waaye xam leen ni wa min dabbatin fil ardi illa ala rizquha. Amul lenn luy diriku yore tànk wala ñetti tànk wala biiru kese wala nit ki yore ñaar tànk dox wala képp kuy humain wala loo mën a doon rek, illa ala rizquha, lu yàlla man maa yor sa wërsëg.
Est-ce que Est-ce que
Maa yor sa xéewal. Maa xam kañ laa la koy jox.
Ndeysaan.
Maa xam lu ma ciy wàññi. Maa xam quand, où et comment. Kañ la ak nan la.
Ndeysaan.
Boo tax nit bu xamee Mbàkke doo gaawantu. Yàlla ku xam dëgg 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 doo gaawantu.
Dëgg la.
Tant que sa wërsëg jeexul, kenn mën la fay jëlee.
Dëgg la.
Lu mu dogalul ci yow, kenn mën la koo dox def.
Dëgg la. Dëgg la.
Coow yu bari yeeg, xuloo yu bari yeeg, xëccoo yu bari yeeg, ñàkk a jàng alxuraan la ak ñàkk a déglu suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye yàlla pare na démb, tey door a ñëw.
Dëgg la.
Mbàkke, boo waññee ay at ci ginnaaw, ku leen woon di nga liggéey si def nga weddi ko. Am déet? Dëkk yi nga fi jot a tukki yëpp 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 yëpp, boo waññee ay 20 ans ci ginnaaw wala ay 15 ans ci ginnaaw, ku leen dafa dem doo ko gëm. Yàlla pare na démb, tey door a ñëw. Nit jur na ba tey ku ko gën. Nit jur na ba tey ku ko ëpp wërsëg. Nit jur na ba tey ku ko ëpp xam-xam. Lépp ci sunu borom la.
Est-ce que
Wala yi nga fi gis wala yonte yi nga fi gis yëpp, booy xoolee seen waajur, xoolal rek santu Mbàkke yàgg na fi.
Waaye gis Mbàkke Mbàkke nag foq sa mbaxane simi ko jox ko loxo làmb sa addiya jox ko, mi ngi tàmbalee ci Sëñ Tuubaa. Santu si yàgg na fi. Waaye gis ko sant si nga xool xoole ko ca kaw. Am loo yaakaar ci moom ci maslaa ki laaya yàgg na fi. Kon loolu yàlla pare na démb tey door a ñëw. Ñii ne ci pale beeg ñii ba bëgg nekk ci pale bi, yàlla pare na démb. Kon ko xam ki ñu amal affaire muy sunu borom subhaanahu wa taala, ku ko xam dëgg-dëgg wala nga déggoy waxam, doo jiiroo, doo baadoo, doo gore.
Kon daal wërsëg ci loxol yàlla la nekk.
Allahu akbar.
Wërsëg ci loxol yàlla la nekk. Su ma la déggee, képp koo xamante ne yaa ngi dox ci kaw suuf, sa wërsëg da nga dajeeg moom. Waaw, wërsëg moom mooy loo xamante ne ku xëy boo ko doon dawit da lay dàq.
Dëgg.
Waaw, dee moom boo koy daw da ngay dajeeg moom. Waaye wërsëg moom da lay dàq ba jot la.
Wërsëg lay dàq ba jot la.
Waaw, Maanaam nit sonn na lool am tuuti. Nit sonn na tuuti am lu bari. Ndax wërsëg a toll noonu. Nit bëgg naa xañ nit, sonn ci xañ ko lool te teewu koo am.
Allahu akbar.
Nit yéene nit ba tàyyee te ka nga yéene amut. Kon wërsëg noonu la demee. Yàlla ne kon wërsëg maa ko yor, maa koy defal ku ma neex.
Maa koy defal ku ma neex.
Est-ce que Est-ce que
Tabarkalla. Mooy loolu moo tax xàmme gi da cee war. Xam nga alxuraan du caagino da ngay samp say néeg rek ni Mbàkke kay jàngal ma kaamil. Wala am nga sa mbokk mu génn àdduna rek nga ne koy jàngal ma kaamil. Doonte alxuraan nag lépp lay saafara. Wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Waaye wala yazidu zalimin illa xasaara. Lépp lay saafara.
Dëgg la.
Loo ko jàngale rek loolu la yéene ba rek la. Waaye nag di ko jàng nag ngir defaru jikko. Rafetalu dëkkin. Ci alxuraan lañ ko mën a amee.
Dëgg la.
Kenn mënta defar société te doo te génne woo génne ci alxuraan.
Dëgg la.
Société.
Dëgg la.
Parce que lii baaxal mi ngi ci moom, lii tax nit baax, culture boobu lépp mi ngi ci alxuraan. Moo tax ñi bëgg a tabax Sénégal, bëgg a tabax adduna bi te duñ ci boole alxuraan, moo tax it ci xeex ak xuloo lañ dëkk.
Dëgg la.
Guddeeg bëccëg.
Dëgg la.
Milliards yu bëree bëri yu ñu jël def ko ci njàng mi, ñi jàng fu ne waar jëm fa, doo del xool rek. Jubóo bi ay weer lay doon, 3 fan lay am, ñu dellu buum ci boy boy ba. Parce que wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Kon yàllaa ngi noonu.
Macha allah.
Macha allah.
Yàllaa ngi noonu. Jërëjëf Imaam Ali, jërëjëf ci buntu bu am solo boobu ak aaya ju am solo jooju nga xam ne lu mat di waxtaane la, ndax wërsëg bokk na ci li ñu sonal. Nit a ngay dem di ko ñaanlu ji, nit a ngay dem mu jaral ko muy liggéey moroomam, nit a nga koy wute ji anam gu jaadu wut. Yàlla nee na wut leen ko ni ngeen ko war a wute. Famsu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Kon nag dox leen dox gu ànd ak personnalité, te kenn ku nekk xam ne dana dajeeg wërsëgam. Léegi nag wërsëg yi tasaaroo na, waaye yàlla du defal kenn lu mu man.
Déedéet.
Kon nañ góorgóorlu ci liñ man, bàyyi koog liñ mënut, te xam ne moo ñuy wërsëgal. Loolu la wax ci aaya jooju. Malick Cissé moo ko laaj, ñu ngi koy nuyu tey bég ci duggam bu am solo boobu. Sëñ Fàllu ñëw na ñaari yoon. Di saab dëkkandoo fële ci njaareem. Maa ngi koy nuyu woo moog waa njaareem yépp. Nee na moom de oustaz daa amoon ay benke ñenke moo soxnaam. Ca biir benke ñenke nag ak xëqante ba, kàddu fase daal di koy rëcc. Ndax daal xam naa léeg-léeg tancante am na ba soxna si tànc ko ciy baat. Mu ne ko fase naa la. Léegi nag ginnaaw bi mu bëgg a juboowaat. Muy laaj ba xam nag bi mu waxtaanee bañ war koo delloo. Ndax foofu jàpp idda dafaa war a am, ndax dafa comprendre daal maanaam lu mel noonu bu ñu waree àndaat, nan lañ war a ànde?
Waaw kay, jërëjëf Mbacke, macha allah. Xam naa di contrôler wu tam baax na, di maîtriser wu tam baax na. Ndax ki nga xamante ni mënoo koo bàyyi, te yàllaa leen boole te jeexagul.
Dëgg la.
Loo mer merit del bàyyi xel say kàddu. Waaw, bu ko defee yu mel ne yii am tan ka dal, moom bañ di la dal. Waaye comme benn yoon la ko wax, kooku mooy pasem payli la. Pasem payli bokkul ak pase mu dog. Comme waxu ko ñetti yoon, waxu ko lu ëpp ñetti yoon.
Maanaam fase muñ mën a defar la.
Waaw, pase munu defar la mooy fase payli. Pase moom mënees na koo defar. Waaye na jàpp ni kon benn fase dox na digganteem ak moom.
Dëgg la.
Ndax comme xas na ma ni ko fase naa la, léegi nag bu yi daje jeexul, bu ñu juboo na jëm jàpp ci loxo soxnaam mu dugg néegam. Waaye bu fekkoon ne ëpp na fa 3 weer nag, yi daje jeex na, su ko bëggaatee soxna si bëggaat ko, day joxe can ñaan ñu mayet ko. Waaye comme matagul 3 weer, mag ñi wax nañu, kilifa yi wax nañu, soxna si nangul na ko, yow itam nangul nga ko, dama nga jàpp sa loxo soxna mu dugg néegam, te ngay éviter yu mel ne yooyu. Loolu jaaduwul, loolu rafetul. Ko man ta ku la yàlla booleel da ngay moytandiku di egg ak moom ci fa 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 rek bay wax sa loolu ko sa café.
Dëgg la de, fase naa la. Léeg-léeg boo ko waxee ci mer moom nga rëccu ko day yomb. Moo tax ku ko man bul ko wax ci mer.
Waaw.
Waaw, bul ko wax ci mer.
Ko wax ci mer.
Bul ko wax, bàyyil daal ba xel dal ba dara xewut, nga natt ko nag ba pièce li ci war a topp door koo wax.
Gis nga sëñ Mbacke.
Lu ko mooy fas wa naan na ngay mujjee de. Waxoon naa ko fii Nicolas waa ji bam Waaw, ba mu waxee jabar ji fase naa la, mu jël bagage am bëgg a dem, da ko ne loo foo jëm?
Fas wa naan na.
Mu ne ko ñu jaay yaa ma fase. Mu ne ko man damaa wax ne fas wa naan na. Waaw, fas wa naan na laa wax, nga naan fase naa la.
Fas wa naan na.
Waaw. Ndeysaan, ah.
Moom de waaye dama la xool ni.
Waaw.
Kaf daal, mer daal. Mer bul ko wutal seede. Gis nga yaag sa soxna wala yaag sa borom kër. Lu ngeen di régler, régler leen ko ci biir néeg bi. Booy boo ngeen waxante lu nekk ci biir néeg bi, bu ko kenn fekkewul, tuub du wees. Tuub du wees. Yàlla xam nanu. Yàlla xam nanu de. Yaa ngi moom dong ci biir néeg bi, nga ne ko xoolal. Man dama juum.
Ah bon?
Waaw, dama juum. Jéggal ma sama Waaw, même boo fekkee fase te seede ko.
Mais loolu day fekk fase woo.
Wutal ay seede ne kii dama ko fase woon naa ko, waaye nag jubóo na mag moom. Ba ci fase génn néeg bi nga xam ne da nga koy may yidda. Yaa ngi moom, yéen a bokk néeg bi. Yéen a bokk lal bi. Da nga koy jox dépense. Jamono boo ko tegee loxo, mu teg la loxo. Mu nangu. Ne bu booba xëyee wooteel. Waaw, ñu ah Pape Laye, man kat sama soxna si dañu jàppante woon, am na une semaine ba fase woon naa ko. Maa ngi doon jàpp yidda, léegi biig nag jubóo nanu.
Macha Allah, moom daal mën nañoo jàpp ne kër gi mën naa naqari, waaye baatu fase nañ ko ci génne.
Nañ ko ci génne rek.
Nañ xam nga ñun bu njëkk mag ñi dañ daan am ay jafe-jafe ci sëy. Jafe-jafe yu doy waar.
Waaw.
Waaye ay nit toog waxtaane waat ko bañ ànd. Ñun nag li ñuy njëkk a def rek mooy jàpp ne dañoo war a tàqalikoo, na ku nekk dem. Nga xam ne kut ko kut rek dañuy dem, attunuñ problème daal.
Soo déggee fa baxasu xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi, boo gàtt boo maîtriser sa soxna dëgg, maanaam boo maîtriser sa bopp, bu leen lii mënu koo bàyyi wala lii jaaxal na la wala daal solution bi mooy nga génn ci. Balaa booba wool ay charge ci côté am, woo ay charge ci sa côté. In yurida islaha
yuwaffiqillahu baynahuma. Naam, sadaqta.
Sadaqallahu al-azim.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Imaam Ali. Sëñ Fallou, jërëjëf, ñu ngi lay masawu bu baax a baax. Kon li may déggee ci tontul Oustaz Mbaye, li mu la jox ci loo mën a jàpp, ndeem benn yoon boobu la di mel na fase, man ngeen a juboowaat te idda du ci am. Maanaam ci biir idda ji mu doon jàpp te matagul 3 weer, bu ngeen di juboowaat du ngeen takkaat.
Du ngeen takkaat.
Da ngeen demaat ànd, nga jàpp ne nag am nañ fase muñ defar. Te baat boobu moom ñaanal Yàlla mu fàtte loola ko.
Waaw, na ko fàtte.
Baatu fase daal na mag ñëpp daje di la ga. Nga naan xaw ma nuñ koy waxee.
Bu ko wax, mu jeex na.
Bu boobaa boo ko waxee doo ko rëccu. Nga naan waaw, moom ku bëgg a tàqali ko sa soxna sax ban baat lay wax?
Même ba ci soxna si sax, soxna si tamit dem na bàyyi def luñ koy fase.
Fas sax bul ko wax, fas fasal ak fecc ak yooyu sax del wax yeewal ak yooyu.
F rek, F. Baatu F daal waay.
Laay.
Boo kenn mokkal.
Naan waaye naan daje nga ak moom marché tey, lu mu sol, xam nga ñoo la naan saa gis ni.
Xam nga ñiy def la bàyyi mooy.
Wala toog ci bopp koñ bi di ko kojak. Waaye yow luy
boo duggee ci loo mënul, noonu ngay mujjee.
Loolu.
Noonu ngay waa daje na daje, fu ngeen daje?
Waaw.
Ku mu àndal? Lan la sol?
Ndeysaan.
Ndax xam ni
Léeg-léeg sax nga utiliser xale yi, toog ak xale yi naan ko woo leen seen yaay. Waaw, léeg-léeg ku jigéen ki dem ko naan woo leen seen baay ak di ko kojak, di xool lu mu kii ak yooyu.
Mbàkke, Mbàkke.
Yëpp ñàkk a doyal rek.
Ñoo ñaar ñu Yàlla boole nañu rafetal.
En tout cas ku dem bay wane ginnaaw moom war ngaa mën a bañ a dëpp.
Non, ñaar ñu Yàlla boole daal nañu rafetal.
war ngaa mën a bañ a Tout mu jeex.
Waaw, ñaar ñu Yàlla boole nañu rafetal. Yow tam ku jigéen gi Mbàkke, na wax ko. Na moytandiku di tàngal xolu jëkkëram. Li ñu lay tere bàyyi ko. Bul jàpp ne waa ji nopp na la, wala waa ji bëgg na la rek, wala am ngeen njaboot, mënatulaa bàyyi, amatul pexe rek, nga fas yéene nag di ko wan biddéew bëccëg.
Ndeysaan.
Foo toll di din tàngal xolam. Loolu ëpp nay def.
Dëgg la.
Waaw, say jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Waaw, moom tam bu fekkee ñëw na waxtaan ak yow, na nga ko tuubal te jéggalu ko. Ndax Yàlla mooy seede seen diggante. Yaa ngi dégg? Inna Allaha kaana aleykum raqiban, raqiban jooju imaam di jàng. Yàlla moo seede seen diggante. Bu la kenn gën a gore.
Dëgg la.
Bu la kenn gën a bëgg sëy bi. Bu la kenn gën a lewet, bu la kenn bëgg a wax ju rafet.
Macha Allah.
Macha Allah.
Imaam Ali, jërëjëf. Ki ci topp mooy kóllëre. Kóllëre daa ñëw ci laaju Ibrahima Faye bi. Waaye dolli ci ay commentaires yu bari. Nee na kenn ku nekk na yem ca la nga xam.
Waaw.
Waaw, xam naa loolu moom lu jafe lay doon ci penc mi.
Lu jafe la de.
Ndax ni penc mi bindoo lay doon. Bismillah.
Mbàkke, loolu du mu wax nii lu jafe la, waaye nag ñii gore ba léegi ñu ngi gore. Gis nga wax. Gor day moytandiku yaa ko fi waxoon.
Dëgg la.
Ñi nga fi dégg ñëpp ñu woo leen ngay wii miim, ñu lay tudde ay diffamation, yaa ngi war a lépp mooy ëppal.
Ndeysaan.
Waaw, gor day wax la mu xam, la nga xamul nga noppi ci.
La nga xamit bu jeexee nga noppi.
Waaw, bul asar newu ci kenn.
Dëgg la.
Waaw, bu tam nañ ne ñoo xam ne nag daanaka mën naa la ni Mbàkke, lii sëñ Oustaz Dame Ndiaye di wax nii dafa am télé buy fay saaga.
Ndeysaan.
Ndax tey lii nga génnee nii tey muy li ñu waxtaan nii, ñu génne ko ci YouTube bi. Daanaka xëy na alkitab moom am na doole noonu bu ci Oustaz Alioune Sall nekkee. Waaye boo demoon fee rek génnee sa benn chaîne di wax julli nii lañ koy defee, njàpp nii lañ koy defee, di nga def un an doo xam doo am 1000 vues.
Ndeysaan.
Waaye nga dem ci beneen ruq ba rek dugg ci ruq saaga nit ba mu tooy xipp, accuser ko, traité que tous les mauvais noms. Balaa ngoon nga am 1 million vues.
Après.
Léegi nga commencé laaj weccit. Moo tax seen boobu dañ ko waroon xoolaat nag. Waaw, war nañu xool ñun suñu askan.
Ok.
Waaw, xool suñu askan nañ ko xool. Ba pare teg ci ay daan nag. Ndax nit ñi fi ñu jëm kenn xamatu ko. Mbàkke. Ndax daggi saaga kilifa ngir xaalis boo cay am. Léegi yow fi ne li ñu tuddee bokkaale yàlla. Bokkaale lu ñàkk ne jaamu ay kuur ak rey deret ak tuuroo ay deret. Bokkaale yàlla dëgg mooy jaamu xaalis ba xamatu kilifa, xamatu koo war a saaga, xamatu koo war a saaga. Ngir rek yow na nga ci am dara. Vie le seet nga ne maa ngi def ay live, nit ñaa ngi may xool, maa ngi def nangam nangam, loo ca mën a am yaa ngi lekk riba, yaa ngi lekk deret nit. Nanu bàyyi tooñ. Tooñ baaxul.
Tarkal.
Az-zulmu zulumaatun yawmal xiyaam.
Masha Allah.
Aw fil qabri.
Masha Allah. Yàlla nañ ci yàlla musal. Jërëjëf sëriñ boobu di kóllëre turam wu am solo woowu. Ci loolu mu indi wax la nga xam, def la nga xam. Olof nee na boo tëddee nelaw.
Boo tëddee nelaw.
Te it ngasum ñaam bi kuñ ca yoori goj, olof nee na da ngaa weesu reen ba.
Parce que reen ba.
Waaw, moo tax ku yebu daal ci wax ci liñ la wax loo. Boo noppee nga daal di jóg dem. Yal na yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne bu ñu waxee ba noppi yastami'una al xawla fa yattabi'una ahsana. Ndax ay wax ju ne nit mën na koo jukki. Suñu waay jur wala Seex Awa Balla Guèye.
Ndeysaan.
Ca Touba TV ak Masaalikul Jinaan.
Ndeysaan.
Moom laa mas a dégg mu ne wax ju ne buñ ko jukkee nit mën caa déggee lu borom buggut a wax.
Est-ce que
Alxuraan sax am na loo doon jukki képp te yem ca. Wax ja mën naa bañ a daanoo noonu.
Jàmm rek.
Waaye nañuy góorgóorlu ba buñ déggee ñu ne diwa wax nangam. Ak waaja loo ko gëm-gëm nga bañ a sukkandiku ca lam la wax rek tàmbalee tontu. Léeg-léeg nit attaqué nit wax ca ba ne xaaw te déglu woo lam wax. Boo ko dégloo da nga naan ah bon, fekk waa ji waxul dara mais interprétation wu nit ki rek la. Bu boobaa nag dégg ko déggin wu rafet dana am solo. Am na nag ñoo xam ne dañuy wax moom daa ñaaw.
Waaw.
Daa jubut it, daa rafetut. Ñooñu it nañ leen wax ñu bàyyi ko, bu ko defee jàmm na ñooyu.
Allahu akbar.
Ah?
Dëgg la de.
Cheikh Tidiane Diatta.
Waaw.
Moom day ndeysaan ñu ngi koy jaajëfal bu baax Oustaz Alioune.
Waaw.
Suñ mbokkum séeréer moomu. Di nuyu Serif Jonn ak waa Lamiral yëpp. Séeréer yi.
Waaw.
Cheikh Tidiane nee na Oustaz, waa ji daal dafa yor ab otoom di yab. Waaye dafa wax ne mel ne mu taxawoon Kolobaan.
Waaw.
Ne Tëngéej laa jëm, 1000 francs nag la ñuy fay, ku am 1000 francs yéegal. 1000 laay demee. Ah, am Oustaz Mbaye yéeg toog ne ko man 700 laa daan fay, moom laay fay. Nee na muy laaj ba xam ñoom ñaar ko ci tooñ.
Yoon a tooñ.
Yoon.
Waaw, yoon. Yoon, ñoom ñëpp yoon a leen tooñ. Parce que yoon ci réew moo war a tëral tarif yi. Tarif yi ñu war a def, mais waruñu bàyyi mbir mi rek fu waay neexee yokk paas, fu waay neexee fay ko lii, fu waay neexee ni lii laay fay. Te askan wi de xeex ak xuloo mu ni ceel du seetaan.
Bu dee diggante bu yoon tëralul nag, xam nga yoon it mën naa tëral yenn yi. Maanaam boo demee ci tey transporteurs yi.
Waaw.
Boo demoon tey boo maraîcher, dañ naan la cette place boo jëmee Ndar nangam ngay fay.
Waaw.
Bu dee car nangam, bu dee biis bi nangam. Waaye bu dee nag ci foo xamante ne nii pëccëxoo yi day am di.
Waaw, pëccëxoo boobu nag laay wax. Xam nga bu fekkoonte ne tey kooku ne lii laay fay. Parce que lii mooy yoon. Parce que oto boo dem normalement li jaadu mooy ligne boo jaar la ñu war a fay ko ma nga ca. Muy ci tata ji, muy fu mu mën a doon. Soo demee nag ba gis ni oto ñàkk na, waa ji ne commencé forcer tarif. Naan nangam ak nangam, mën ngaa yéeg. Bu demee ba ca takk der ba ca yoon wa, mu ne ko kii lii la may fay côté lii, lii la, lii la.
Dëgg la.
Boo mën ko yóbbul.
Dëgg la.
Buñ la maroodewul rek, buñ la maroodewul. Man mus naa def booba di xaw na yàgg tuuti, ma jógee Thiès, booba dañuy kile kar ko or yi rek. Ca juuy ba.
Waaw.
Nga yéeg. Ñu ñëw ba jëm ñaajo, waa ji di yëkkale. Gaa yi jéngu ni ko doon yëkkale ñu dëgg ñu yóbbu.
Ndeysaan.
Ñu ànd noo poñante wuti brigade bi, dem ci police, ci gendarme bi. Gendarme bi leen fu mu leen jëlee, ñu mu ni ko ci yoon wi, mu ne dem leen ngeen wuti fu leen yóbbu. Parce que garage baa nga fa. Moom la yoon tëral. Benn oto amul droit di marauder. Ngeen taxaw di yàq liggéeyu garage ba, mu jël leen lu mu leen def yéen a tooñ. Kon booy jël oto da nga koy jël ci garage bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu xam ne yow fii nga jëlee garage bi, bu dee ticket nga lañ la jox, bu dee joxuñu la ticket, nga xam ne yow fii nga déparé.
Dëgg la.
Waaye bu ñu demee ne ni comme ni ne màggal gi jot na, wala ñu ne ziar général wala gàmmu Tiwaawan wala appel bi jot na, yenn gars yi sant Cissé di yokk tarif ak def nangam ak nangam, yooyu yëpp yoon moo war a tëral lool. Nit ñi tam constant fulla. Parce que bu dee keneen nit moo yor otoom bëgg leen ci def naka su noonu, te oto bi transport la. Sañul bañ a yóbbu client yi. Sañu leen bañ a yóbbu. Waaye taxaw ni man dewu ma, oto bi taxaw, nga bàyyi ba mu nit ñi bari, ngay woo gars yi suuf ni 5000 la, waaye def leen ko 6000, client bu dugg yow am nga ci 1000 francs. Yooyu affaire yi mooy lan? Kon transport bi li nga maa ngi wax sous contrôle de congaan, transport bi ñi ci laxasu te bokkuñ ci ñooñ lañ ci war a génnee. Ndax da ngay mel ni ku mel ni yor sama kalandoo bi rek nii maa ngi ñibbi jaar Colobane yëpp ay client yóbbu.
Loolu moo tax transport bi yàqu.
Macha Allah.
Wallahu taala alam.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf Cheikh Tidiane Diatta. Sëñ Mansour Diop moo ci topp, ñu ngi koy nuyu, di nuyu imam Moussa Fall ak waa ITV yëpp.
Ndeysaan.
Ak waa Sacré-Cœur.
Imam Moussa Fall.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, jërëjëf.
Tubarkàlla, moom ñoo bokk yëf yi.
Dinaa koy mutaaba.
Waaw.
Dinaa koy topp.
Waaw, ku baax la. Waaw, moom laay tooñ noonu ñaare naan ko dee ñu bàyyi xel.
Ndeysaan.
Moom ak Oustaz Biram Puy.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, Oustaz Biram mooy toog ak Oustaz Seyib Socé.
Ndeysaan, Biram Puy.
Ñooy bokk tafsir bi noonu.
Macha Allah, macha Allah.
Jàmbaar la, di nit ku baax.
Yaa xoo seen émission choc la.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah, Biram Puy ak Toy.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, xam nga Biram ci nante yi la bokk. Oustaz Mansour mii di seenub xarit indi na ab laajam ci Alquranul Karim.
Ndeysaan.
Nee na borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax ci suratu Yunus, du sori aaya 10. Nu mu tàmbale? Waaw kay, da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaamun wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sadaqallahu al-azim. Macha Allah, jërëjëf Mansour, ñu ngi lay nuyu baax. Yow nit ku baax nga, Mansour.
Ndeysaan.
Waaw, nit ku baax la te ndax xam nga kuy jokkale ay nit.
Dëgg la.
Rek yow ku baax nga.
Dëgg la.
Te Imam Moussa Fall mi.
Waaw.
Moom mi ngi ciy dox lu rafet sa diggante ak moom.
Dëgg la.
Am na solo, bu duggee rek ni la maa ngi lay jotal imam.
Waaw, imam.
Loolu ay rapprochement yu am solo lay indi. Macha Allah.
Macha Allah.
Imam, boo deetloo ci surtout Yunus, yaakaar naa su ma juumlee.
Waaw.
Ci kaw aaya ja sunu borom nga fay wax ne inna lazina amanu wa amilu salihaat yahdihim rabbihum. Ñi nga ñoo gëm yàlla tey jëf-jëf ji rafet. Ñooñu suñu borom moo leen di orienté te moo leen di yenkeewal ëllëg ay teraanga ak xéewal.
Ndeysaan.
Mu ngoog.
Ndeysaan.
Bokk na ca tajri min tahtiha al-anhaaru. Xéewal yi nga xamante ne mooy sew na yeeg yu neex yaag, piscine yaag yu neex bakkan yi nga xamante ne yàlla moom la ñuy xaare ëllëg. Yooyu yëpp ma nga fa. Te nee na daawaahum. Gis nga bu ñu demee foofu, sunuy nuyoo ñun ak sunuy cant ak yooyu yëpp, subhaanaka, gàcce ngalaama, gàcce ngalaama yàlla. Ci est-ce que yàlla lii la ñu digoon.
Ndeysaan.
Allahumma wa tahiyyatuhum nag fa ñuy nuyoo salaam rek.
Ndeysaan.
Salaam la ñuy nuyoo rek, salaam rek la ñuy nuyoo.
Cey.
Yàlla nañ ci yàlla boole.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla bu munu ump.
Amin, amin.
Yàlla bu ñu ko dégg rek yem ca.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Tahiyyatuhum fiha salaam wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Macha Allah.
Ndeysaan, macha Allah. Nga xam ne loola lu ama am solo la ci taxawaay.
Dëgg la.
Waaw, te itam loolu la jullit yëpp di ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal leen ko, yàlla nañu ko defal.
Amin, amin, amin.
Ndax alxuraanul karim loolu lay wax. Ni nga ko waxee rek, ñi nga xam ne ñoo góorgóorlu ci mbaax, borom bi subhaanahu wa taala moo leen di jàppaleel boppam. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, loolu moom bépp ànd boo xam ne neex na yàlla, cottitel ànd ba alhamdulilahi rabbil alamin lay doon. Waaye ànd boo xam ne yàlla sësu ko, La ñuy mujje mooy jàppante ak xiiroo ak ŋaayoo rek.
Sësu ko. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Waaw, nga xam ne kon li nga ciy dégg mooy ñaanu waa aljanna kon tasbiix lay doon. Moo tax subhaanallah am solo lool ci bi nit ki di dund.
Allahu akbar.
Ndax loolu du'aahum fil janna at tasbiix.
At tasbiix.
Ndax moo tax mu ne subhaanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam. Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin mooy sant yàlla. Sant googu mooy sant ko ci xéewal yim la defal ba nit ki am wàccuwaay boobu nga xam ne moom la am. Tasbiix nag li muy tekki mooy yàlla ku sell la, yàlla ku sori la, yi nga xam ne moom lañ koy nuróol, yi nga xam ne moom lañ koy taqaleel.
Ak yi ñu koy taqaleel.
Bépp melo woo xam ne melo wàññeeku la, melo wi tax ñu xeeb kañ koy melal la, loola suñ borom subhaanahu wa taala sori na ko.
Sori na foofu. Mooy léeg-léeg Oustaz Sall si firi ko gàcce ngaalaama.
Gàcce ngaalaama.
Waaw, léeg-léeg mu tuddee ko cur. Nga xam ne moom dong mooy man loolu, keneen mënu ko.
Dëgg la.
Xam nga, bi muy wax loolu nag, sama xel dafa dem ci sa xarit bi, bro.
Bro.
Yal na ko yàlla yërëm, ndax ànd Mbàkke ba ànd jeex.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ànd ak koo xamante nii mën na la taxaw.
Ndeysaan.
Daf ci am solo.
Waaw.
Ànd ak koo xamante nii yaakaar nañ ko mu mën a taxaw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo tax nit itam da ngay ànd ak ña àndu. Ndax bis Ndax bis dana jot.
Yal nañu ko yàlla defal.
Bis dana jot, ñu war laa taxaw.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu mu jaar ko fañ ko war a jaar.
Dëgg la.
Te ku def la la war a def, yàlla lu mujj ci moom rek dootul tardé.
Dëgg la, déedéet.
Waaw, te ku ko ñaan na nga ko war a ñaane, mu may la na nu mu ñaane la nga toll.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon ànd ak ña nga jàpp ne baax nañ, ànd ak ña nga xam jàpp ne àdduna ju ñoru leen, yàlla la ñuy jéem a taxawal fu ñu toll. Baax na ci, ndax mujj gu rafet am na solo.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Yal na yàlla defal noonu.
Jërëjëf. Yàlla nañ ko yàlla defal ñu ànd te jëmmam tax. Moom borom bi subhaanahu wa taala mooy tax ñu am njariñ yooyu. Ndax ñi bëggante rek gàllaaj garanti la ngir seenu dugg aljanna.
Allahu akbar.
Yàlla nañ ko def te jëmmam rek tax. Moussa Diallo Sànnaar lay wootee, suñu wëllëre woowu. Moom itam ay commentaire la indi ci tolluwaayu jamono ji ak xew-xew yeeg yi nga xamante ne yëpp waxtaan nañ ko fi. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Sànnaar yëpp.
Waaw, nuyu ko baax, jotal ko nuyoo sunu wayjur bu baax woowu, sëñ Samba Diagne.
Ndeysaan.
Moussa ku baax la.
Dëgg la.
Waaw, ndax it kàddu yu rafet.
Dëgg la.
Sarax la.
Dëgg la, ndeysaan.
Te ñoom ñëpp dañoo bëgg réew mi. Ndax ku dugg ku nekk rek am nu mu xalaatee. Bul ko xañ. Xëy na jàpp na ni bu ñu defee woon nii nii la. Am esprit d'ouverture nag, mën a déglu ñëpp nag. Art d'écoute comme ni nga wax ni Ah, loolu c'est très important.
Dëgg la. Waaw, xam nga da ngaa tubaabe. Am na léegi ku may bind message di la tooj, xaw ma loo làkkati ci tubaab ba mu naan ma Oustaz Mbaye bi nga naan lan, quand ou comment, ma ne ko cey.
C'est lii rek. Moom kay xam nga.
Waaw, am na ku mu yéem lool de, waaye man xam nga dara yéemuma ci yow.
Waaw.
Parce que nag c'est te connaît.
Dañu xamante. Xam nga li Abba Baye Pëlëg ma xoolee liggéey daan wax ne que yow ñoo demandoo armée.
Waaw.
Ñoo duggandoo bu mu gudd.
Déet, yow nag Yooyu yëpp nag defandoo wuñ ko, ndax wax di yàlla li nga ma magee nag bari na.
ñoo demandoo Màkke. Mu ana mag mag.
Ah, Oustaz Mbaye.
Mbacke, man.
Bi ma xoolee sa carte d'identité, yaa mag mère Fall. Kon xam nga man jërut may wax te ngaa bàyyi ma suturaal la rek, da ngaa ñeme sport rek, waaye tubarkalla tubarkalla.
Subhanallah, allahu akbar. Ay, ku ko dégg dina ma teg mag de.
Baax na, da ngaa ñeme sport rek.
Ah Mbacke, man.
Li tax mosoo liggéey si boppam neen kay maa ko xam, leelu mag bi nga yor.
Xam nga jamono yi mu sëñ Moudou Moustapha Jamono yi bari Ndakaaru ban année la?
Ndeysaan. Ndeysaan, ah.
Bari Ndakaaru yi.
Bali Ndakaaru yi.
Ban année la?
Man yëguma ko, dafay amoon bali Ndakaaru, jànguma taarix. Aywa, Moussa Diallo loolu la indi ci ay siyaar ak ay nuyoo. Ah, mbokk mi la bindoon comment ak kii gi, nee na mi ngi tudd Ibrahima Makka Darame.
Makka Darame.
Asalem 5 lay bindee, bindaan na noonu ndeysaan, di ko fàttali. Damaa yeex a gis message am bi, moo tax ma yeex laa jox nuyoom bi. Neen daal Oustaz Mbaye daal kenn du moom, quand ou comment, moom looloo ko neex.
Maa ngi koy nuyu ba nuyu waa marché HLM ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di leen ziar baax a baax a baax.
Ah kay. Moussa Diallo bi mu noppee, ki ci topp mooy Saliou Jaxate. Saliou jarbaatu suñu wëlëre wala la di Pam Ndiogu Sall.
Ah, ndeysaan.
Saliou indi na ab laajam ci sóoratu Almaun. Nee na ci la bëgg nga ñëwal ko ci.
Almaun, macha Allah, di gërëm di koy sant rek a yàq moom tam.
Waaw.
Xam nga yenn sant yi moom day dadul kii.
Ndeysaan, dégg naa ku leen doon woy woy wu naqari ci làmb ji. Waaw, jaxate ka ba yeeri, jaxate ka ba yeeri, sii di jaxate. Ma ne waa xanaa lii nag mokk réew mi nag daa amut kuy téye nit ne kon woy wi wërte jàll ci rajo.
Wallaay ndeysaan.
Sidi Jaxate lay woy de, waaye bu dee jaxate ka ba yéeri, ma ne ka ba yéeri kay.
Madame Sarr CD la day.
Waaw.
Madame Sarr mu ne nee na Mbacke Sylla bu ma ko jàppee.
Mu daal loola bu dee jaxate ka ba Jaxate ka ba yéeri, Sidi Jaxate, nga gis Sidi ak mbub mi ndeysaan ñëw taxaw, ma ne xoola jaxate jaxate bii rek.
Jaxate la tudd. Ndeysaan. Kal dafa neex Mbacke, bokk na ci yi ñu rafetle.
Dëgg la.
Bokk na ci yi ñu rafetle.
Ndeysaan.
Waaw, macha Allah.
Est-ce que bismillah.
Li ñu sañ waxante loolu lépp kala koy indi.
Wallaay wallaay.
Saliou de ñu ngi koy nuyu Mbacke. Surtout maawna bi.
Waaw, ndeysaan.
Sunu borom subhanahu wa taala ci saar bi muy teree ku teree jëfandikukaay.
Waaw, mooy ku aay aay lañ ko.
Waaw, aay mu nga ko aay.
Da ngaa aay.
Diw ni mu aaye.
Kenn du laali bagage.
Waaw, mu nga xam nga ñun xale yi léegi boo wax aay, dañuy defee ni ku aay ci bal bi wala ci ku aay ci bool bi wala ku aay ci wax ji.
Dëgg la.
Mu ngoog, waaye aay mooy ko xam dafa aaya aay aay bu ab la du sarxe du maye.
Dëgg la.
Wala foofu laay saar bi loolu lay wax.
Ndeysaan.
Waaw. Arayta allazi yukazibu bi diin. Xanaa gisuloo gaa ñi nga xamante ne gëmuñu bisu yomal xiyaam. Dañ koy weddi.
Ndeysaan.
Gëmuñu ko de.
Dëgg la. Waaw.
Allazi ñooy ñi nga xam ni yad'ul Yad'ul yatim.
Yad'ul yatim.
Ñi nga xamante ne fu ñu fekk jirim, du ñu am ci moom yërmande.
Ndeysaan.
Eh, dama tëddi.
Wallaay.
Eh, simi li nga sol.
Wallaay.
Dox jugal fi.
Ndeysaan.
Eh, noppil.
Ndeysaan.
Waaw, fàtte leen rek.
Ndeysaan.
Tey wala yaxutuuna ala taamil miskin.
Wala yaxuddu ala taam.
Wala yaxuddu ala taamil miskin, mu ngoog.
Ndeysaan.
Du ñu sawar mukk ci joxe ñam ci faqiir. Ngir yàlla nga ne ñii nii la ñu def rek, waaye yow xajal ma fii man. Jub farouge bi am ku la jóg tàllal la loxo nga aj say weer. Ne cee la ci biir. Wala nga gis nit koo xamante ne mi ngi daw jub si la, séen na la ak sa oto wala séen na la fi nga taxaw, mu am ci yow yaakaar. Daw jub si la.
Ndeysaan.
Nga aj say weer.
Ndeysaan.
Ba bëgguloo sax léegi li mu lay wax. Loolu rafetul.
Ndeysaan.
Daal ni wëlu gu ne fa waylun lil musallina.
Ndeysaan.
Ñiy julli yal nañu dee. Safara ca biir fa mu gën a tàngee. Ñoo nga fa.
Ndeysaan.
Xam nga bu yemoon foofu rek àdduna tukki. Kon kenn dootul julli. Allazina hum yuraauuna. Ñi nga xamante ni dañuy ngistal ci julli. Bala ngay julli nit ñi taxaw. Wala xew wi am nga solo ba jekk. Ñu ne julli nga ne bëri fëkk sat la gi taxaw xaddame ko.
Te boo nekk sa kër doo julli waxtu, doo julli na nga ko war a jullee.
Cey cey.
Wa yamna'uuna al-maa'uuna nag, ñuy tere ay njëfandikukaay. Aal ma paak nga ne billaay yoruma ko. Aal ma kudd nga ne billaay yoruma ko. Aal ma ratu nga ne yoruma ko. Lu ñu la àbb nga ne yoruma ko. Ñii la yàlla tëkku fii, sëñ Mbàkke.
Wallaay wallaay, ndeysaan, wallaay. Gënul de ah.
Gënul de.
Wallaay, am na solo.
Wallaay.
Am na solo, am na solo yaaram. Jërëjëf, yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp.
Ndeysaan.
Alxuraan a ngi noonu. Maa ngi lay jot li nuyoo yaay Kumba Jóob.
Ndeysaan.
Donte du ma xam li mu wax ndax ab audio la koy yónnee.
Waaw, yaay Kumba maa ngi koy gërëm bu baax.
Kenn la ci jotaay bi, jombut ay nuyoo la ak ay rafetlu.
Mbàkke, yaay Kumba moomu, sama jëmm ju xeebu ji jaral na ko mu déplacé wu ba taseet, ñëw defal ma fa teraanga ju rëy.
Ndeysaan.
Mooy ñi nga xamante ne nii moo ne sama jigéen yu baax yi ma àndaloon. Soxna Ndey Marème Sarr la dëkkal foofu ca Caaroy Azur, ak soxna yu baax yi, ñoom mère ñi ma Kamara, sama ñoom yaay Ayda Ndiaye, Ayda Ñang bi nekk fii ci Maris. Mag ñooñu nga xamante ne tey boo leen xool ñu ci bëree bare daanaka yet la ñuy doxee, waaye xeebu gi ma xeebu jaral na leen dugg ci oto yi dem fekk ma foofu. Kon nag maa ngi koy gërëm, Yakumba, maa ngi lay gërëm bu baax.
Tarkalla.
Di la ñaanal yal na alxuraan nekk sa dalil àdduna ak alaaxira.
Amin amin.
Yal na la alxuraan bëgg ni nga ko bëggee alxuraan baa nu ko rawee.
Amin yaa rabbal alamin.
Kontaan naa lool, Mbàkke.
Amin yaa rabbal alamin. Xayran, jërëjëf, jërëjëf. Yal na yàlla nangu ñaan yooyu yëpp, defal ko mboolem soppe yi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Naar Njaay mooy auditeur bi ci mujj tey, Oustaz Alioune. Nee na téere yi wàcce ci yonente yi alayhimu salaatu wasalaam la bëgg nga ñëwal ko ci.
Waaw, téere yi xam naa jekkuwuma ko nii, waaye lépp mag mi ngi ci alxuraan. Am na ci ñoo suxufu Muusa wa Ibrahim, am na Injil, am na Zabuur, am na Tawrat.
Am na Alfurqaan.
Ak Furqaan di alxuraan ji.
Dëgg la.
Waaye yi ci baree bari yoo xamante ne ñu ngi leen di wax ci dégg ci yeneen yonent ak ci yeneen téere moom, du ma lu ma fàggoon nii nii. Waaye jàppal ne yooyu yëpp mi ngi ci alxuraan karim. Lépp nga ci alxuraan. Alxuraan moom moo tënk lépp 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 lépp.
Dëgg la.
Boo xoolee yi ci boo même les 10 commandements yi sax, boo xam ne moom la yàlla tënk ca laaya ja nga xamante ne ma nga ci sotu Israël. Ma ngoog. Kon nag alxuraan man lépp a ngi ci. Boo jàngee alxuraan daal jàpp jàng nga téere yëpp.
Dëgg la.
Mooy ndey téere yëpp.
Macha allah, bu lu ko jiitu borom bi wàcce woon ay téere ni nga ko waxee, tàmbale ko ca maam Aadama.
Waaw, maam Adama.
Téere yu baree baree bari.
Yu baree bare.
Waaye ñeenti téere yi ci mujj.
Waaw.
Mooy bi wàccoon ci yonent yàlla Muusa, bi wàccoon ci yonent yàlla Daawuda, bi wàccoon ci yonent yàlla Isa, ak bi wàccoon ci yonent yàlla Muhammad.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tawreetuha qad ihtawaaha Muusa, injiluha qad ihtawaaha Isa, kamaxtawa saburuha Daawuda, wala boog kamaxtawa furqaanaha Mahmuda. Noonu la ko Sëñ Tuubaa wooyee ci benn ci bind yi. Waaye ñeenti téere yooyu benn bu ne am na ku ko làqoon, waaye alxuraan moom moo ñëw nag nekk tibyaanan li kulli shay'in. La nekkoon ca téere yooyu te baax lépp, suñ borom def na ko ci biir alxuraan.
Dëgg la.
Moo tax ñun nañu alxuraan ci donc ci alxuraan la ñu nekk.
Ci alxuraan ji la ñu tënku, waaw. Ndax moom mooy ndeyu téere yi.
Dëgg la.
Alxuraan nag lépp a ngi ci faatixatul kitaab.
Dëgg la.
Faatixatul kitaab lépp a ngi ci basmala bi.
Macha allah.
Bismillahi rahmaani rahim boobu.
Dëgg la.
Bismillahi rahmaani rahim lépp nga ca tomb ba.
Macha allah.
Mu ngoog, kon nag yëf yaa ngi noonu.
Jërëjëf, dafa mel ne sax waxtu wi jeex na, waaye damay gis appelu sëñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady.
Waaw.
Mu fàttali ma ndax amoon na yëgleem bu waroon a jàll.
Waaw.
Jafe-jafe yi am ci machine bi sëñ Abdou. Moo tax communiqué bi jot a jàll.
Waaw.
Jëm ci màggalu Daarul Muxti.
Waaw.
Ma far ko jàllalee nii.
Waaw.
Mooy plateau jotaay boobu nga xam ne moom la ñuy amal ca këram. Di conférence bi.
Waaw.
Samedi jii di ñëw lay doon le 19, maanaam samedi suba ji bu dellu Waaw, ca Daarul Muxti.
Samedi suba bu dellu see. Ah, d'accord.
Di jotaay bu am solo boobu nga xam ne sëriñ Abdou mii moo koy amal. Moom Baye Cheikh Khady. Di ko teg ci ndigalul sëñ Bass Anta Ñang mi xalifa ba. Ci ndigalul sëñ Moustapha Absa mi nga xamante ne mooy kilifaam. Ci kilifteefuk sëñ Bass Abdul Xuddus ma yor kàddu Daarul Muxti. Jotaay ba ñu war a waxtaane identité culturelle.
Identité.
Waa, identité culturelle bi nga xamante ne moom lañ am ñun. Nan la ko lislaam gisee. Imaam Ahmad Dame Ndiaye war a def waxtaan wa. Docteur Khadim Bamba Diagne, Oustaz Alioune Sall, Oustaz Ibrahima Faye, ak mboolem borom xam-xam yi, ak yow mii, ak mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fay teew ci panel bu am solo boobu di am ca Daarul Muxti ci bisu màggal ga, diggante 17 heures ak 19 heures.
Macha allah.
Incha allah. Jafe-jafe yi machine bi moo tax publicité bi jotul woon a mën a noppi, waaye moom kenn la ci jotaay bi, macha allah.
Waaw, moom sax da di sama mbokk, ndax ñoom Cheikh Dieng ñooñu ca Taseet ca Touba Dieng, ñoom ay mbokkam lañu. Waaw, te ñooñu suñuy wëllëre lañu, suñuy mbokk lañu.
Kon nag maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Ak it professeur Lamine Ndiaye. Professeur Lamine Ndiaye bu université.
Bu université, waaw.
Moom itam ci ñuy participer ca panel ba la bokk.
Ñuy waxtaan ca mu ngoog.
Ministre Bassirou Sarr. Professeur Lamine Sarr.
Ndeysaan, macha Allah.
Professeur Ngouda Mboup.
Ndeysaan, ñëpp rek.
Waaw, ak borom Waaw, li ma tiimut kayit wee tax, waaye ñii ñëw ci sama biir bopp.
borom xam-xam yëpp lañ ko dajee.
Ñëpp, ñoom ñëpp, ndeysaan.
Waaw, machine bee xaw a doy waar rek.
Bu ko defee ñëpp daal maa ngi leen di jox daje Daarul Moxti samedi le 19. Di ci woo sama soppe yëpp nag, soppe Oustaz Alioune Sall yëpp. Bu ngeen fa ñëwee da ngeen dajeek moom ci pencum Baye Cheikh Khady. Seen soppe Oustaz Alioune Mbaye yi ñu fekk fa sëñ Abdou war a waxtaane.
Sëñ Abdou ku man gan la.
Waaw.
Sëñ Abdou ku man gan la te ku xàmmee la. Maa ngi fàttali ko way jur mu baax ba, Baye Cheikh.
Dëgg la.
Ci néegub ñax lañ ko fekk. Keroog ñu koy mujj a gis.
Ndeysaan.
Def jumaa joxante naan def na ci lu ëpp 2 milliards et poussière.
Xayran.
Kon nga xam ne kon ñooñu lislaam ñoroon na leen.
Dëgg la.
Incha Allah di leen jox rendez-vous itam Tiwaawan bu soobee suñu borom, ziar général bi.
Waaw, dimanche ah.
Dimanche incha Allah.
Incha Allah. Pape Laye nee na waxtu wi jeex na.
Kon nag ma ngoog.
Kon Pape Laye, dimanche Tiwaawan incha Allah.
Dimanche Tiwaawan, waaye samedi gi ci guddi mooy gàmmu gu soxna Umu. Kon nag ñu daje fa incha Allah.
Incha Allah.
Merci.
Jërëjëf Pape Laye, affaire yi ku mer bokkoo, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. Man a yow raag ba naaw lay doon, waaye xam nga ne man mooy loolu, ah, yaa ma gën a xam. Jërëjëf, ñu jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp, jaajëfal Oustaz Alioune Sall. Xam naa technicien yooyu njëkk a yëg wuuteeg ab Oustaz Alioune Sall, ndax moom da koy nose bu waxtu wi jeexee mu bàyyi, waaye ñun dañuy wax rek ba doyal. Cant ngërëm ñeel na leen ba ci kanam incha Allah.
Njarataaju karamaati.